Yu bees, jikko yu bees, dundu gu yees. Nit ñi ñoo jaxasoo, jaxase àdduna bi, ku ne di ko jiiñ seytaane bi. Nit ku ne yaay sab seytaane ba, nit ku ne say musiba rek ala topp. Nit ñi ñoo jaxasoo, jaxase àdduna bi, ku ne di ko jiiñ seytaane bi. Nit ku ne yaay sab seytaane ba, nit ku ne say musiba rek ala topp. Tas yaakaar war lañuy dundee, naa fekk mën a fen, domine jikko yi, teg dil dekk daw, jaar sa kaw, gën a gaaw bëgg a raw, moo fi xew, soppi leen doxalin foo jikko yi.
Bienvenue dans votre émission Guddi am na borom. Nuyu nañ leen bu baax a baax, ziar leen, di am mbégte fa seeni ànd ak yéen seen émission Guddi am na borom. Ngeen koy am samedi bu nekk bu 23h30 jotee, ngeen di ci ànd ak ñun fii ci studio Baye Modou Diop. Comme niñ koy àndee, dañuy nuyu xalifa général des Mourides, Serigne Mountakha Mbacké. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm te di ko sàkku ci moom ak mbooleem kilifa diine, kilifa aada yi ci biir réew mi yëpp rek. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Comme ni ñuy ànd ak yéen saa su nekk rek, noonu la ñu fas yéene àndaat ak yéen ci seen émission Guddi am na borom. Balay loolu, dañuy jaajëfal Baye Cheikh Gaye Rijal bëgg fàllu noo ko bokk bëgg, moom mi nga xamante ni moo doon def léegi émission fii ci studio bi ci seen émission ëttu Baye Cheikh. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Voilà, dañuy ñëw ànd ak yéen, c'est Leuz Bawal moo fas yéene ànd ak DJ Kabo, l'enfant chéri de Saloum, ak DJ Kamori, l'enfant chéri de Ngaye Mekhe. Bu ko defee dañuy bàyyi DJ Kabo moom mi nga xamante ni tarkal la, mu ngi toog. Nee naa la keneen ki ba tey ñëwagul. Sama waa ji
Dana ñëw de, dana ñëw de.
ba tey ñëwagul de.
Waaw. Waaw, ñu ngi yitt yaa ngi nii di ñu tey rek.
Naka yi tey? Waa yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi ci jàmm bu baax a baax.
Namoon naa la de.
Kon namu na la.
Naka yittey jamono ci sama waa ji?
Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu képp koo xamante ni actuellement yaa ngi teewlu li nga xamante mooy Guddi am na borom. Di jaajëfal ki nga xamante ni mooy PDG, di ko ziar bu baax a baax a baax, ak waa ki nga xamante ni mooy Moustapha Thiam, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Baye Cheikh Gueye Ridial, ñoo bokk bëgg fàllu, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Tey ñu war a waxtaanee lu am solo, lu am solo sax, voilà, si Guddi am na borom. Suñu naataango bi nga xamante ni borom ngay mexe gëstu ko fu mu nekk mu ñëw, waay daa war a ñëw toog tey maak moom foofu ñu jàkkaarloo, nelaw amut, voilà.
Sama benn waay nee na ma
Waaw.
am lu ma jaaxal. Ma ne ko lan moo la jaaxal? Mu ne diggante Kabo Kamori,
Ah,
mu ne Kabo ak Kamori ñoo war na toog di la xeex.
waaw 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 waaw, c'est normal.
Kaa ñaari kaa yi war nañoo toog di la xeex, di la xeex. Waaye moom nee na li ko jaaxal, buñ ne prip ñaari kaa yi dañuy mbëkkante.
Action la. Waaw, loolu action la, mais à la fin nag moom ñuy mujj àndaat quoi.
Waaw, moom ne buñ ne prip rek mbëkkante ma naa loolu yéem na ma.
À la fin moom ñuy mujj àndaat daal di lay sot nag. Waaw.
Ba loolu kon diil la ci biir ot wala otal otal.
Ah, waaw, di li ci biir li ñuy waxtaanee la.
Am na solo. Kon mu ngi noonu, mooy DJ Kamori moom la ñuy daal di xaar ci studio bi. Moom tamit bu ñëwee, incha allah dinañu daal di fekk si ci li nga xamante ni moo di waxtaan wi, comme niñ koy defee saa su nekk rek. Bu ko defee DJ Kabo moom la ñu àndal actuellement, mooy borom Saloum. Waaw, borom Saloum, kuy nëbbatu du ne maa ngi ni de.
Waaw, maa ngi nii de. Déedéet.
Waaw, kuy nëbbatu du ne maa ngi ni.
Borom Saloum, la pensée de Saloum mu ngi ah. Waaw waay.
Da ngaa seen l'avant série da ngaay mexe wala?
Ah, gis naa ko.
Kemb gi may jàkkaarloo nii bëgg naa si de.
Yow de gisuma loo bañ. Toon nii bu amee fonde saa jël. Bii
Xaaral bala ngeen ma direct ma sol sama kii nii balaa coow kii nii a génn te bëgguma kii génn.
waaw, namoon naa la nag.
Lay ndeysaan maa la raw.
Kay am jàmm.
Kii laa bëggul mu génn moo tax.
Ba ma ree du baax di.
Ah,
Dama xaar ñu ànd rek. Moo gën.
waaw, li ma jàkkaarloo duñ ko teg si daabul ji. Li ma jàkkaarloo nii.
Ah,
Loolu de amoo ci wàll moom.
Ah,
Am na borom de.
yaa ngi sañse de.
ba dee def direct nga xam ne ngay def direct.
Metti de.
Ah, nuyoo ngeen ba pare yéen.
Yow kay li ñuy déglu mu doon nii.
Ah, fa ma demoon daa paan.
Tabarkàlla, waaw. Daa paan. Masa
Ah, paan bu
Paga
coono, masa coono waay.
metti ndeysaan. Hee,
lu wax ni?
Lu wuti la wuti woon de. Nee na daa paan de, problème am na de, loolu kaa la.
Ah,
gisoo dafa paan.
Kon doo jàpp,
Ana rajo bi sax moom it.
doo jàpp de.
Gisoo ni ma tooyee nii. Daa paan. Maa ngi bëgg a tëj affaire bi lànk bu ñu tëju.
Oh.
Taxaw naa fa wag tokki na.
Li nga ko tijjee moo ëpp maa mujjee nay tëju rek.
Mujj naa tëju kay.
Kon jàmm la, loolu baax na.
Mujj naa tëju de.
Loolu baax na.
Ayca bi ngi noonu béggee bu baax auditeur auditrice su Baol Média 88.5 FM, di leen kontaanee bu baax a baax ku lum képp koo xamante ni si rek yaa ngi bàyyi xel guddi am na borom. Di jaajëfal suñu naataangoo yi nga xamante ni si ni actuellement ñoom lañ bokkal studio bi, ku si mel ni Leuz, di ko kontaanee bu baax a baax, waaye di ko jaajëfal bu baax a baax borom Saloum, comme ni ngeen ko waxee sànq rek, muy Alaaji Kabo, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax. Waaye la technicienne, bëgg naa si gerte gi, maa ngi lay nuyu, yaa ngi si jàmm, alhamdulilah. Bëggee bu baax a baax ñi nga xamante ni si ni macha Allah dañuy bàyyi xel Baol Média, moo xam à travers suñu plateforme digitale, moo xam Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, te ñu bàyyi xel foofu noonu rek, jàpp ni maa ngi leen di bëggee bu baax a baax. Moo xam ngeen ñu teewlu à travers suñu fréquence 88.5 FM, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. Mi ngi noonu, samedi jotati na, guddi am na borom doorati na fii si meilleure fréquence 88.5 FM. Merci beaucoup à tout le monde.
Ah, borom ngay nelaw Ah, ba nga yeggee da ngaa nàmp.
Dégg naa leen ngeen naan tey saa ay nelaw, tey nelaw ma rek de. Ah.
Da ngaa nàmp woon gannaaw bi nga yeggee.
Lay ndeysaan.
Da nga am activité
Na xam nga li ma jàkkaarloo ni moom.
Ah.
Léegi da nga ko fa bàyyi moom. Mais moomu loo ko.
Dama ne.
Yàlla bëri na sutura.
Kabo, mas ngaa gis ah benn émission guddi am na borom bu am te sa waay nuyoo nii?
Waaw.
Nuyoo na.
Nii lay nuyoo.
Ni déet, waaw.
Mais da ko mujje, da ko mujje. Léegi mu nelaw.
Li naan arrivé de Moussa
Non, du ma nelaw.
Loolay problème.
Am na départ quoi, mais arrivé kii la amul quoi.
Départ gaynde, arrivé muus.
Voilà, nan la demee quoi, am na départ quoi.
Arrivé bi waaw.
Ci départ bi lay xuloo ak yow.
Départ bi moom am na ko moom.
Mu nelawee rek loo wax mu ne waaw.
Am vitesse lay am.
Non, saa ni dama kii quoi.
Voilà.
Non.
Mu ngi noonu, xam naa DJ Kamori la, l'enfant chéri de Ngaye Mékhé, moom moo doon nuyoo.
Maa ngi nii.
Bu ko defee rek, comme ni muy demee saa su nekk rek, trio bi la, Leuz Bawal la, DJ Kamori ak DJ Kabo, seen émission guddi am na borom. Ñu fas yéene ci ànd ak yéen tey ci samedi bi, comme ni muy demee 23h30 lañ ci ànd ak yéen incha allah ba 1h. Bu ko defee tey dañuy daal di dikk ci benn point boo xamante ni fan yëpp
Mhm. Mhm.
doon nañ sàkku sax gars yi def ci ay éléments, mais fan yëpp gars yi dañuy yittewoo ñu waxtaan ci li ci réseaux sociaux yi, maanaam internet beeg ya cay ajoog ya ca nekk, muy plateforme yi ci façon yëpp,
Mhm. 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 Mhm.
li nga xamante ni moo ci nekk ci ay njariñ, li nga xamante ni moo ci nekk ci ay lore.
Mhm. Mhm. Mhm.
Loolu la ñu wax war a waxtaane tey.
C'est ça.
Loolu nag dañ ciy ubbil porte képp koo xamante ni actuellement yaa ngi costé ci 88.5 wala nga ñuy topp ci sunu ay plateforme.
Mhm. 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 Mhm.
Bu ko defee loolu la ñu fas yéene waxtaane tey, ànd ceeg auditeur ak auditrice su Baol Média.
Mhm.
DJ Kabo mu ngi noonu, liñ naan vous avez la parole.
Paas naa la ko.
Waaw, ñu jox la kay.
Borom départ bi.
Yow ñu jox la ko kay.
Paas naa la ko de.
Yow kay jox nañ la départ kay. Yow kay téyel départ bi rek.
Xam nga.
Saa ñi ñëw départ bi de damay
Ah non, ñi ko.
Départ bi kay ñeme naa ko. Waaye DJ Kabo la ñu wax.
Moom lañ wax. Xool lës dee koy booy annonce dee koy jox.
Ah, waaye nag
Dee koy paas ba pare mu paas la.
Waaw.
Olof Njaay dani
Ah.
njëkk a fecc
Hmm.
Taxatu moo géew.
taxut moom ab géew, waaye nag njëkk a fekk njëkk a fecc tax na ñu ràññee la ci njëkk a fecc, ci ñi njëkk a fecc.
Déedéet. Hmm. Hmm. Dëgg la.
Waaw, loolu de am na moom.
Waaw.
Xam nga tey mbiru internet
Mhm.
dama koy jàppee kam xaalis.
Mhm.
Tey xaalis bonut.
Mhm.
Ni nga koy jëfee mooy bon.
Mhm.
Kon nag internet bi tamit bonut, ni nga koy jëfee mooy bon.
Dëgg la.
Sama gis-gis bu gàtt.
Mhm.
Te bu fekkee ne carrément dama yem samay publicité ak samay recherche li mu ci yitteel
Mhm. Mhm. Mhm.
foofu inconvénient mënu fa am, danger mënu fa am.
Mhm. Dëgg la.
Mais tey nag dama ñëw pour maanaam yàq ki nga xamante mooy Kamori.
Mhm.
Foofu la problème bi nekk.
Xaalis tamit boo ko amee ba nag gàññ xam nañ ci jaamoo Yàlla, amul problème.
Dëgg la.
Mais tey bu fekkee Yàlla dala ko may, xamoon noo koy gérer, gëm ci fo. Foofu moom mbir mu du mën a baax.
Déedéet.
Kon internet bu fekkee ne sa yittee bopp kott dong la, gëstu information, dugal say souvenir. Déjà dafa baax sax, ndaxte bi ma demee dëkk ba benn sama benn doom bàjje mu ngi may tooñ naa ma kaay ma foto la. Ndax ne Yàlla tere boo génnee àdduna moom lu mu la mën a publicité.
Dëgg la de.
Kooku moom bon ci man waay.
Dëgg la de.
Loolu rek la xalaat ci man bu mu doon nii. Tey parfois nga gëj a gis nit, nga dugg ci Facebook bi, ñu wane la ko ne kii faatu na, parce que man am na sama ñaari waaw ay rib nga koy gisee ci Facebook.
Ndeysaan.
Loolu xam nga ne vraiment nekk lu bon, lu ñaaw, lu baax la.
Dëgg la, waaw.
Mais nag tey bu fekkee ne carrément Kabo mi dafa jóg pour yàq ki nga xamante mooy Kamori, di ko montagesal, ah, di ko génne loo xam naka sudut noonu, wala di ko wax loo xamante naka sudut noonu. Foofu daal la problème bi nekk pour man. Adduna bi lépp loo xamante ni da nga koo ñaawa rek day ñaaw. Mais lépp loo jël intention pour mu baax day baax.
Day baax, dëgg la.
Parce que nit mooy bon. Lépp li ñuy créer lu ne ci doomu aadama lañ koy jëlee, mais doomu aadama xelam moo koy manipuler ba mu def na ko sudut noonu.
Dëgg la.
Kon nag internet man ci côté boobu laa ne am na njëriñ quoi. Ndaxte tey ji ñu ngi toog di waxtaan, ay nit di ko déglu, ci internet la bokk. Saaguñu, xasuñu, yedduñu kenn, waxuñu kenn du ñaaw. Mais tey tamit buñ toogoon tey ji jël décision wax ci Kamori lu ñaaw, lu ñaaw li ñuy wax ci moom. Loolu kese mooy problème bi. Ah, loo ci jublu mu baax rek day baax. Paas naa la ko.
Mi ngi noonu, jaajëfal ko bu baax a baax di jëkka bu macha Allah, amatina solo. Tey nag ñu war a waxtaanee li nga xamante ni si ni moom mooy internet. Internet nag bëri na lu baax, bëri na lu bon, mais buñ si jëlee lu baax li rek, comme ni nga ko waxee sànq rek, dina avancer suñu société lu bari. Ndax jamono jii nii, comme ni nga ko waxee sànq rek, internet dafa nekk nit koo xamante ni si nii muy que ki nga xamante ni si nii tam, imagine toi moo nekk Ngaay, DJ Kabo mi nga xamante ni si nii moom moo nekk Saloum, bëgg a dégganteeg Kabo, xam lan moo xew foofu noonu tey, def si am solo bu baax a baax a baax. Loolu lépp def si am solo. Mais léegi nag dañoo jël internet ñaawal ko. Nuñ koy ñaawalee tey mooy ki nga xamante ni si nii moo nekk si internet bi tey di wax lu ñaaw ki nga xamante ni si nii moom mooy Kabo, wala di ko insulter, di ko wax loo xamante ni si nii, wala waaw kay wili pante, yàq deram, jóge si Kabo dem si Leuz, yàq deram.
Di ko wili pande, wili pande ko.
Mel ni internet dafa nekk loo xamante ni si nii tarkal la. Loolu mooy seen liggéey si internet bi, yàq nit ki. Internet nag netul. Bu boo gisee nag li tax ñu ni netul, c'est parce que ki nga xamante ni si ni moo toog si biir këram, biir néegam tey, jël li nga xamante ni si ni mooy des fausses informations di ko jàllale. Loolu tey dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax a baax tey, ndax internet baax na si benn côté, ndax jamono ji ni jamono internet lañu tey la ñu nekk tey. Ndax Kabo bi nga xamante ni si ni taarkalla day wat tey, day dugg internet xool fi nga xamante ni si ni moom mooy modèle yi nga xamante ni si ni mi ngi noonu, moom moo gën a tendance.
Modèle yi, modèle yi.
Bu ko defee tey ku ñëw ni modèle bi laa bëgg tey, mu wat ko ko. DJ Kamori mi nga xamante ni si ni day ñaw, diggu si internet bi, recherche benn ñaw bu rafet, mu ni xaaral mu client bu ñëwee ni ko kat man ñaw bi laa bëgg. Bu ko defee yow loolu daf lay ubbil opportunité. Leuz bi nga xamante ni taarkalla la defal ko daal la pare, la même chose, mën naa dugg si internet bi xool loo xamante ni si ni c'est logique. Loolu noonu tey bu ko xoolee ñaar ba ñett dina ko mën a defar.
Mais par exemple événement yi fi jaar ba passé, ay gàmmu ki, màggali ki, tabaski, ngay mën ni amaat image yi.
Loolu noonu tey mi ngi noonu, waaw. Ngay mën a amaat image yi. Dafa doon loo xamante ni mi ngi noonu, lépp si internet la.
Loolu à cause de internet la.
Mais ñi nga xamante ni si ni ñooy waliyaas si, bu ma nee ñi nga xamante ni ñooy waliyaas si, mooy ñi nga xamante ni si ñooy dugg si internet bi tey, sama classe gi tey di wili pante kay ki nga xamante ni si ni moom mooy Kabo.
Di lan, di lan, di lan?
Wili pante, wili pante, wili pante, xaw ma wili pante, ah di ko.
Léegi noonu la.
Am na ñoo xamante ni émission bu dooree ba ni muy jeex, ah, DJ Kamori la ñuy topp.
Ah waaw, di noté ah.
Waaw.
Ah, man de ci laa bokk.
Xam-xam leen di jox.
Ah, man de.
Est-ce que demal.
Wili Pande noonu la.
Waaw, boobu de baax na.
Ah, kon léegi loolu nga may kii loolu. Lii noonu daal, internet daal dafa nekk loo xamante ni si ni baax na, baaxul, baax na, baax na, du ma ni sax baaxul, baax na. Ndax tey sànq yaa ngi koy wax sa biir wax, ki nga xamante ni si ni tarkalla moom moo am mbokkam bu gaañu da léegi nii tey man mi nga xamante ni si sama mbokk la, léegi kabo mi nga xamante ni si ni tarkalla jige na ko, léegi tamit mu dugal image am bind sirib te man mu nekk sama mbokk tey, léegi tamit dina mën a appui wu lay gis naa kabo dugal kooku noonu rip, léegi tamit ma xool noo xamante damay ma mën a am information claire et nette yoo xamante ni si nii tey.
Nga topp kaa bi. Jël ko PV ci Facebook bi ngeen di débat.
Waaw kay, après léegi ngeen débat si yooyu noonu tey. Internet daal mi ngi noonu, doon na loo xamante ni si ni lu yàq moo ko yàq, doon na loo xamante ni si ni aussi lu defaru moom moo ko defar, mi ngi noonu.
Loolu am na solo.
Am na solo, macha Allah. Mu ngi comme noonu ko DJ Kabo waxee ak DJ Kamori, macha Allah, mënta ñàkk seen indiwaay. Bu ñu indee fii baax na, parce que ba boo nee réseaux sociaux rek moom daar kàlla ñu baree bari.
Mhm,
Liñ koy dégg mooy ñenn ñi niñ koy déggee mooy WhatsApp, ñenn ñi niñ koy déggee mooy YouTube, ñenn ñi niñ koy déggee Facebook, ñeneen ñi Twitter, ñeneen ñi feneen ak feneen.
mhm, mhm,
C'est-à-dire que boo nee réseaux sociaux rek, ku nekk dafa am nu mu koy déggee.
mhm,
Am ñoo xamante ne dañoo globaliser lépp rek.
mhm,
Li ko waral mooy parce que ñoom ci yëpp la ñuy utiliser.
mhm, mhm,
Utiliser réseaux sociaux yi nga dugg ci di ko utiliser nekkul lu bon.
mhm, mhm. Déedéet.
D'abord pour nit ñi comprendre ne loolu nekkul lu bon.
Mhm,
Affaire la boo xamante ni bu noble la, affaire bu sérieux la.
mhm,
Mais noble gi ak sérieux gi mu ngi aju ci yow mu cay dugg, nga xam ca la ngay dugg lan la.
mhm, mhm, surtout.
Xam nga boo xoolee tey ñun problème bi ñu am ñun Sénégal, dañuy utiliser des fois benn affaire boo xamante ni peut-être duñ comprendre en réalité nan lañ ko war a utiliser.
Mhm,
Te lu mu ci war di doon ak sa dàll bi ngay jël di ko sol sax, war nga xam dàll bi ban façon nga ko war a sole ak ban anam ak fan nga ko war a sol.
mhm,
C'est-à-dire que li ngay utiliser toujours da ngaa war a xam ban njariñ la lay amal wala ban pertement nga ci am.
nga si jëlee. Mhm,
Te loolu yëpp dafa daal di am solo. Ñun nag dañoo yor loo xamante ni ñii ngi ciy gagné, ñii ñu ngi ciy perte.
mhm,
Lu ñii di gagné nag, ñii di perte, signifié wul ne kon dafa bon. Parce que bu bonoon gañ du ci am, perte rek moo cay am.
mhm,
Bu fekkoon ni tamit dafa baax tey, peut-être am na ñoo xamante ni da ngay jàpp li nga mën a jàpp sax à 100%, da nga naan réseaux sociaux yi lu baax la. Xam nga lu tax nga mën koo jàpp à 100%? Parce que am na ñoo xamante ni 50% yi dañ ciy gagné, 50% yi dañ ciy
mhm,
Waaw, mooy
perte.
mhm,
businessman yi.
Te très bien, te ñi ciy perte, li nga mën a wax mooy ñii kat dañoo xamul, wala ñii dañoo topp seen nafsu pour di ci def liñ ci bëgg, liñ ciy def.
mhm, mhm,
Mais en généralement ñi ciy gagné parce que dañoo xam li ñu nekk lan la, di ci créer seen ay business, di ci gagné seen ay business.
mhm,
Bu ñuy wax tey vente en ligne, réseaux sociaux yi moo ko waral.
mhm, mhm,
Tey bu ñu naan nit mu ngi def formation ci réseaux sociaux yi, parce que am na
mhm,
Waaw, internet bee
foo xamante ni sukkandiku pour di jàng. Ñu ngi fiy
mhm,
waral.
jàngale nit ki nan la mën a def ba am xam-xam ci anam ba mu yëngu, nan la ñuy def tey jii ba nit ki mën a toog këram di gagné xaalis.
mhm,
Mu ngi ci réseaux sociaux yi. Te yu bëree bëri boo koy souligner fii sax tey di ko wax, ñu bari bu ñu la dégloo dañ naan kii li muy wax amul ci réseaux sociaux yi. Mais réseaux sociaux yi ñu
Non, am na
mhm.
baree baree bari yor nañ ci seen kër te génnuñu seen kër, te ci la ñuy liggéey.
te muy dëgg.
Boo ko defee nag, yow mi xamul da naan kii day toog muy dox nanguwut a liggéey, fekk yow la nga toog di ca yàq moom mu ngi cay gagné. Moo tax toujours nañuy fexe di xam ñun li ñu am lan la pour mën koo exploiter.
Dëgg la.
Mais Wave ak Orange Money ci la bokk wala? Damay laajte rek. Business la, internet la.
Si, parce que connexion moo koy doxal.
Ah wax kay Wave. Non, damay laajte rek, question la.
Yàlla daa bëri sutura.
Dëkk yu
Waaw, tontu saway, man laaju ma nit man.
Yow la laaj kay.
question la.
De yéen
Internet
Da la joxoñ ba pare.
saa léegi yow sa kan ngay laaj?
ah Kamori la.
Ah, loolu kay dafa leer.
Internet la.
Nga ni loolu internet la.
Wave ak Orange Money, Wave ak Orange Money ci la bokk wala?
Annal xadim antal xadim.
Paa bi daa ñëw fekk. Non non, naa bàyyi maye bi daal.
Man daal pourtant très bonne question nga posé.
Yàlla bëri na sutura.
Instagram, Twitter, Facebook.
Mhm, mhm,
Xam nga réseaux sociaux dañoo sakkan.
mhm.
Ah gan de.
Trop sax.
Am na Wattpad xaw ma. Amul.
Am na.
Waaw, Wattpad xaw ma.
Bëri na.
Ah, Play Store.
Ah, réseaux sociaux ci la bokk.
Google
App Store.
Google
Google Google nag.
YouTube, ah, am na application yu bari yu application sport yeeg.
Sinap.
Wuyu.
Si ci la bokk.
Ñaaxarañ loo. Sinap la ko gaa yi xamee booy.
Ñaaxarañ do borom yóbbaale ma nga wax.
Ah, te Sinap la ko gaa yi xamee.
Ah, ñaa wuyul.
Dem na ci Pape, dem na ci fu ne.
Maanaam Twitter.
Waaw.
Ah,
Ñu ko créé en 2006.
En 2006.
Waaw, 2006.
Waaw, loolu moom.
Gaa yi noté leen,
Plateforme bi quoi, plateforme bi.
Skype amoon na.
gaa yi noté leen
Ah,
Waaw.
TikTok nag.
Snap 2011.
waaw.
TikTok 2017.
Sinap de daa mel ni moom Soudan kon ñoo kolandoo ba rek Soudan du Sud 2011 la jël indépendance.
Waaw.
Kan?
Soudan du Sud.
Ah, Soudan du Sud.
Ah, yow xamoo lool.
Face Mask xaw ma, Face Mask, waaw. Ñu ngi créé 2003. Xam nga mooy marque xaw ma Zuckerberg xaw ma. Xam nga ay kii la.
Ok.
YouTube 2005 la.
Mhm.
YouTube 2005 la.
Kooku bay Balla Gaye di pël kii la.
Skype nag. Skype nag.
Skype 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 Skype.
Balla Gaye ak Modou Lo.
Ndeysaan, lu xew lu neexoon ndeysaan xewe na. Skype, Viber. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Xewe nañu nag de, léegi TikTok, Facebook yi leen, WhatsApp leen fi jële.
Ah.
Ak a neexoon ndeysaan. Dama daan dem ah.
Loolu de maa ngi koy door loolu de maa ngi koy door a dégg moom.
Yow mi. Yow de foofu noonu.
Facebook, maanaam Facebook 38 millions ñoo ko utilisé.
Hmm.
Ah,
38 millions.
ay waay,
C'est-à-dire que bëri na ñoo xamante ni dañuy utiliser Facebook. Te Facebook, est-ce que xam nga ne plateforme yi Facebook bokk na ci bi ci gën a danger?
Mhm. Facebook.
te muy dëgg. Mais am na solo nag.
Facebook si, mais bokk na ci bi ci gën a danger te moom la gars yi gën a ñume.
Man dama jàpp ni TikTok moo nekk élément bu gën a dem.
Facebook moo gën a danger. Pourquoi? Facebook benn affaire la boo xamante ni tey boo ca xasee dugal sa photo yow, DJ Kabo dugal na photoom Facebook ba ilaa yow mi diin. Ah, ma jox la benn exemple: ba ilaa yow mi diin, ku lay recherché bu jëlee photo boobu dana xam fi nga nekk.
Mhm.
Da koy localiser.
Maam bu bëggee xam yow fi nga nekk, photo boobu rek bu ko jëlee utiliser ko, ah, mën na xam fi nga nekk. C'est-à-dire que da ci bëri ay mbir yoo xam mu ngi ci Facebook te bépp donnée bu ci nekk nag mu ngi ci biir, dootu génn. Xam nga YouTube des fois nga dugal vidéo toba jaag supprimer ko,
Waaw.
Mhm.
mu supprimer wu. Day am délai quoi, boo ci dugalee mu supprimer wu. Mais tey Facebook
Mais Facebook tamit su la neex nga supprimer ko.
mais day resté, day supprimer say bët.
Ah bon, ñoom ñoo ko liggéeyee noonu.
Si.
Mais kon xale yi gars yi photo dugal Facebook, loolu du yoon de.
Xale yan?
Ndax xale yow damay dugg ci Facebook bi di gis.
Comme xale yu réer wala?
Non, non, sans xale yu réer te ay xale yu ndaw.
Waaw, moo tax ma ne la gars yi très très bien, moo tax ma ne la gars yi dañuy utiliser lu ñu xamul.
Xamagoo suba lu ñuy doon nga leen di dugal Facebook. Xamoo ëllëg kilifa diine la war a toog la doon la war a doon
Très bien.
Doy na waar.
di ñu def sañ-sañ gars yi commencé koy génne.
Waaw, très bien.
Ah, voilà.
Ndeysaan, ñeneen yaa réeroon.
Waaw, xam nga yooyu.
Mais nag gars yi neexuñu daw de parce que fu mu toll nii vision mondiale bi day photo xale yi di dugal.
Mondial ban?
Vision mondiale ñu naan dañuy dimbale ay xaamal lan ak lan.
Ah, loolu seen liggéey la.
Ah.
Mais dafa am loo xamante ni pour ñu dikk ci posé wu ci muy problème yi nga xamante ni d'abord moom la ñuy waxtaanee, parce que damay faral di wax naan bu ñu indee problème pare na gaa yi xam ne dañu indi njariñ yi, parce que du ñu déggal kenn ne problème yaa ngi nii ba pare ba ñëpp daw réseaux sociaux yi te mu amuy njariñ tamit dañ leen indil njariñ yi.
Mhm. Mhm.
Mais dama bëgg ñu souligner problème yi nga xamante mu ngi koy am ci réseaux sociaux yi, parce que yéen ñëpp da ngeen di gis des fois lu leen naqari ci réseaux sociaux yi.
Mhm.
Nit a ngi toog di saaga, nit jël nay awraam dugal ci réseaux sociaux yi sànni, nit
Allah
Mhm.
jël na awraam nit sànni ci réseaux sociaux yi, nit a ngi xuloog nit sànni ci réseaux sociaux yi, nit am na problème ci biir këram sànni ko ci réseaux sociaux yi,
ay waay ji.
Mhm.
nit ñaa ngi weerante, nit ñaa ngi xawinte sutura, nit ñi ñu ngi jël seen yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni mu ngi ci réseaux sociaux yi tey. Te mu nekk ay mbir yoo xamante ni toujours damay dégg ngeen koy waxtaane, muy ay mbir yoo xamante ni dañ ko war na waxtaanee ci biir néeg, waxuma biir ëtt sax, xajul ci biir ëtt sax, mais ci biir néeg.
Mhm.
Léegi ñu yóbbu ko ca penc ma. Bu njëkk dañ naan toog ca penc ma di waxtaan, waaye penc mi léegi dañ ko def réseaux sociaux yi.
Dëgg la de.
Problème amee rek dugal nañ ko ci TikTok bi, wala ñu dugal ko ci YouTube bi, wala ñu yóbbu ko ci statut yi. Dem na ba ñun ñii nii sax, ñun ñii di ay simple nit nii, bu ñu amee problème ak nit, jël nañ suñu statut WhatsApp daal di koy statut war ne am nañ problème. Bu ñu lekkee benn bool, bu ñu demee tey resto rek filmer statut.
Mhm.
Ay jafe-jafe yu baree baree bare mu ngi koy indi, mu
Estati.
Te esat yi Samba Diallo nee na ay xërëm la de.
nekk ay très bien ay mbir yoo xamante ni ñun ñu ngi koy def di ko statut.
Mhm.
Lan ngeen mën a souligner ci problème yi nga xamante ni ñun ñu ngi koy gis ci askan wi? Parce que ñun ñëpp ay jeunes lañu aussi. Te am na luñ ci xam, au moins am luñ ci neex, am luñ ci naqari. DJ tey moom DJ Kamori laa wax. Wala mu naan yow la wax.
Paas ko, paas ko.
Waaw, merci beaucoup Leuz. Comme ni nga ko waxee sànq rek, di des fois nga gis nit koo xamante ni si ni sama classe gi nga xamante ni si ni dañuy lekk ba suur wala ñu dem restaurant dugg photo wu dugal ko statut, war na ni man dem naa restaurant, restaurant sangam, restaurant bi fii la, fii la ak feneen ak feneen. Bu ko defee yow nga keneen ka gis la nga statut loolu noonu, ndeysaan amu ko, yow nga def loolu noonu tey, imagine toi loolu si xelam.
Xelam nekk si.
Xelam nekk si, mu doon loo xamante ni si ni lu doy waar la, tas nga yaakaaram tey. Te it noonu moom bu sañoon tey def li nga am, mais amu ko, lu mu jëndee sa gerte caaf da ko të. Bi su topp nga gis koo xam
Bàyyil gerte gi, bàyyil gerte gi. Ah waay waay, bàyyil gerte gi.
War ngeen ko cee jox nag.
Ah waay waay waay.
War ngeen ko cee dimbale rek, tudd bi yàgg na lool.
Gerte gi de moom mi ngi tëdd rek jàpp jàpp.
Gerte gi de moom macha allah. Bisi noonu mi ngi noonu. Bi si des mooy ki nga xamante ni si ni mooy sama classe gi nga xamante ni si ni dañuy wutal seen bopp noonu si statut yi. Nga photo wu tey wala nga bind dara naan ana sama noon yi, foo leen féetee, ponkal mu góor mu ni léegi nga tey nga def nga koy def. Am na yoo xamante ni si ni tey ñu bëri ñoo ngi wut noonu si réseaux sociaux yi te kenn wutloowu leen noonu si réseaux sociaux yi. Gis nga nit, réseaux sociaux yi dañ see war a jàng lu bëri, mais waruñu see jàng loo xamante ni si ni tarkala day yàq nit ki, wala loo xamante ni si ni kat ku ko xool daal di du mooy. Am na loo xamante ni si ni nag ay magum jëmm lañu, nañu bàyyi li nga xamante ni si ni moom la ñu def suñu statut yi ak leneen ak leneen loo xamante ni si ni lu Yàlla xam day. Des fois nga gis koo xamante ni si ni événement tabaski day jot wala korité, des fois nga gis mbon xari benn kabo boo xamante ni si ni macha allah tabaski macha allah, ah ñu ngi tabaski lu neex, da leen jëfandikoo seen xar comme il le faut. Mais man mi nga xamante ni si ni macha allah Yàlla ma teg loolu noonu tey, aw ma loo xamante ni si ni lu ma mën a jëndee la ndawal sax aw ma ko. Mais tey ngay statut tey naan xoolal tey suñu xar mi tey ni mu mel, xool leen tey ni ñu jëfandikoo lii nii, dañuy lakk nii, dañuy brochette fii, brochette fii. Ma gis sa statut rek sama àdduna bi yëpp jaxasoo tey. Léegi nii tey jii nii tey nga dem tey nii xaarakat ba liggéey, man dinaa xool nu ma defee, dinaa xool noo xamante ni si su ma ko defee kabo mi dinaa bu tabaski dinaa tabaski wala boog ak lu mu may ngi noonu.
Bu tabaski bu neexee sama tabaski neex.
Te bu ko ak nu mu ko mën a amee baax na, même bu dee jaay yàmba sax da koy def.
I loolu de moom erreur la moom.
Waaw, même bu dee jaay leneen ak leneen wala mu dem di sàcc sax da koy def, pour que tey bañ a am déception tey wala bañ a am défaite si loolu noonu nga xamante ni si ni tey moom la ko boo defoon barki démb wala tey jii.
Mais mais
Am na ñoo xamante ni dañoo war a sóoraale ñenn ñi nga xamante ni si ni ñoom góor seeni numéro, ñoo xamante ni si ni macha allah yaa leen tane si benn côté.
seen loxo jotu seen ginnaaw.
Merci beaucoup, mi ngi noonu tey nga jàppale leen si, nga sóoraale leen si ak lu mu mënti doon nag. Waaw, mi ngi noonu. Am na yoo xamante ni si ni daal dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Réseaux sociaux yi dañ siy jàng, mais tamit noonu lañ si mën a yàqale aussi tamit. Ñu bàyyi si xel bu baax, mi ngi noonu.
Loolu am na solo, li nga développé am na solo de.
Mhm.
Mais nag comme tey man mu dem si restaurant, maanaam dafa dund.
Mhm. Mhm.
Dafa dund ba pare li nga xamante ni maanaam di photo, damay jàppe sama bopp benn baado la.
Mhm.
Baadolo buy wut souvenir. Xam nga baadolo buy wut souvenir moom yaa ma gën a xam, day ëppal.
Mhm. Mhm.
Waaw, loolu ko dong la.
Mhm.
Souvenir nag moom baax na.
Day yéeme. Mhm.
Waaw, souvenir baax na.
Mhm.
Mooy war a ëllëg nga ne fii de jaaroon naa fi.
Mhm.
Waaw, man ci fànn boobu loolu laa koy gisee quoi.
Mhm.
Mais tey estati nga toog def tabaski, ngeen di lekk, ngay vidéo pour dugal ko estati, mais kooku am na bët yoo xamante ni ñu ngi lay xool xool boo xamante ni mën na la lor yow mi ko estati.
Mhm. Mhm. Dañ lay móolu.
Voilà, loolu naay sul.
Mhm. Mhm.
Tey ji dañ naan Sénégal lu mu dugg lu ne rek da ciy xër.
Mhm.
Mën nga fecc mu sumi tuwe ji daal di yàq lu mu feccoon lépp.
Mhm.
Tey ji internet luy njëriñam carrément, yow boo ko ci jubloo di nga ko gérer, doxal ko ni nga ko war a doxalee, te doo ci yàq dara, te internet boo du bon, kenn du ko sañ a bonal.
Mhm. Mhm. Déedéet. Mhm.
Mais tey bu fekkee ne carrément damay dund ak benn yaay faal di xool nan laa ko war a faagal gale, loolu naaysul.
Mhm. Mhm. Mhm.
Léegi dama lay ki yaa ma gën a xam, développé ma ñëw, après ñu door a teg yaa ma gën a xam.
Mhm. Mhm.
Parce que yoon la.
Mi ngi noonu tarkal.
Jox ma ko fii.
Day na waar.
Jox ma ko fii rek yow nan.
Ayca, mu doon loo xamante ni si ni macha Allah bëri na loo xamante ni si ni noonu la war a mën a yàq, doon bëri na loo xamante ni si ni macha Allah loolu la war a mën a defar, muy réseaux sociaux yi. Ñi nga xamante ni si ni surtout ñi nga xamante ñoo si ëpp lu ñu si def muy nouvelle génération yi nga xamante ni si ni macha Allah lu Yàlla xam doy na, ñooy dugg si réseaux sociaux yi di def ndaka surtout noonu. Ñi nga xamante ni si ni aussi tamit si wàllum statut yi, nañu sóoraale ñenn ñi nga xamante ni si ni macha Allah ñoo leen tene.
Mais yow démb gis naa ngi statut bu rafet sax, dama laa ñee booy.
Ban statut la?
Statut bu garaaw kay.
Voilà ñekkay.
Daa illa.
Ban statut la?
Pour man sa waaye raw na ma sax. Yii ti.
Ban statut la?
Xam nga.
Mais boobu Garaaw na de booy.
Ban statut la noonu? Ban la noonu? Ban la noonu?
Mi ngi niroo xam nga Rambo. Man xool naa xool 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 xool, ma ne waa sama waa ji moom kañ Baol Business bi da koo jege, gannaaw foofu lay entraîné temps yi.
Waaw, damay temps yi Leuz moo may entraîné.
Ah, tey bu nga jekk.
Temps yi Leuz moo may jox ay poids quoi, ni ma de likkiti.
Jekk.
Wallaay ndeysaan. Waaw.
Gis nga tey internet. Bu ma maanaam buñ génnee tamit si wàllu internet sax, maanaam mbir mi dafa am yaa dee woo yaa dee baax.
Dëgg la.
Dara bonul. Loo bëgg mu bon rek day bon.
Dëgg la.
Mais loo si jublu mu baax tamit day baax.
Day baax, mu ngi noonu.
Te muy dëgg sax. Parce que internet, lu ñuy xamal dafa bëri.
Surtout.
Xam nga lu ñuy réeroon tamit ñu di ko jeex. Dafa bëri. Ay histoire suñu maam. Suñu demee ba koy xam di ko toppaat, à cause de internet la.
C'est à cause de l'internet, dëgg la.
Est-ce que yaa ngi comprendre?
Bu baax.
Tey jii boo toogoon ba ñuy tabax jumaa ji, fekkee woo ko, mais tey boo duggoon def estimation jumaa ji, somme bi, donte somme bi ñëwut, dañ la wax kana kana ko tabax.
Dëgg la.
Terrain bii moo la mag. Boo ne woon quelle date, ñu wax la ko. Loolu à cause de internet moo ko mën a jënc, mais du nit mbind day raaf.
Billaay.
Tey jii Facebook bi, boo fi duggoon tey di wër sa xarit boo gëj a gis, boo duggee Facebook bind turam mu génneel la ko.
Mu génneel la image yeeg yëpp.
Léegi nag kooku mën nga ko topp, jël ko PV, yónnee ko message, mu am si numéro. Nga am numéro am, ngeen di waxtaan. Loolu à cause de internet la. Internet lu mën a defar bëri na. Mais tamit lu mën a yàq bëri na.
Bëri na.
Ndax vitesse bee gaaw. Ci fànn boo mën a ñëwee nag. Bu dee da ngaa bëgg mu baax, vitesse bi day gaaw. Bu dee da ngaa bëgg mu bon, vitesse bi day bon.
Wallaay.
Mais nag am na ñu ko seere nag. Luñ bëgg mu jàll mu jàll, luñ bëggul mu jàll du jàll.
Du jàll.
Li lay jox firnde bi mooy que am na combat bi fi amoon. Combat boobu ba jël la waree am, am na lu fa génnoon. Ku ko gisutoon ba léegi dootoo ko gisati.
Déedéet.
Mais kon am na yoo xamante ñoom suñ ko bàyyi mu jàll rek ñoom la neex. Am na ku ne ci direction ba di doxal. Mais ñun ñi nga xamante ne ay jeunesse leen, ay ndaw leen, war a doon suba ëllëg, kenn xamul kun war a doon. Bu ñuy photo di publicité, na nekk ci bërëb bu ñu war a photo di publicité. Booy dugal tamit information, xamal tamit ban information ngay dugal. Xam nga. Parce que dañ ciy toll dëgg la. Doo xalaat. Xel mooy gunge borom. Tey ji am na ñoo xamante ni defuñu ko muy dara. Photo seen awra, yónnee seen disquette, wala disquette photo awra yónnee ko bàyyi faalam. Mais loolu moom ma xamul lan moo la ciy dugal.
Waay.
Lan du mbëggeel de, mbëggeel de nekku fa moom.
Déedéet.
Ndax nit ki boo ko bëggee gannaaw boobu danga ko sutural. Yàlla bu ñu bindee daf ñuy sutural. Yow nag muy jaam nga nekk ak moroomu jaam, nga naan ko fotal sa awra yónnee ma. Loolu mbëggeel nekku fa.
Déedéet.
Muy foto di la yónnee ngay xool, foofu mbëggeel nekku fa. Loolu ku ko ciy def nanga ko ba gënut baaxut.
Baaxul, neexul.
Gënut baaxut. Photo ab awra du ko yónnee vraiment. Te affaire bi dafa am benn link boo xam ne dégg naa da koy topp de. Tey bu dee ci Facebook la, ñu dirigé Facebook, Ñu ngi ko gérer.
Billaay.
Bu dee ci WhatsApp la tamit, ñu diriger WhatsApp, ñu ngi ko gérer. Après ñoom dañ koy jenc rek. Ëllëg na bu fekkee ab Kamori moo fotoon yónnee. Kamori doon fi président, ma nekk secrétaire am.
Loolu rëy.
Ñu jékki-jékki rek ah. Génnee bu Kamori ne bii de moo ko envoyé.
Mën na la nekk président de la République du Sénégal.
Yàlla mën na ko.
Ay, yàlla na ko yàlla def.
Yàlla mën na ko. Parce que defee nag gaa yi di gëstu say histoire.
War naa encaissé ay wax rek waaye.
Tey ji buñ toogee ba teg bilan Macky Sall.
Xaalisu réew mi yëpp.
À cause de internet la, lu mu liggéey, lu mu liggéeyul. À cause de internet la.
Dëgg la.
Bu ñu xool tamit naan fi jaar-jaaru Ousmane Sonko. À cause de internet la. Tey bu ñu def historique Kamori, à cause de internet la.
Ko doon ma seen fi ba sa dende dooma gis.
Mais tey bu ñu def historique bi Kamori, ci internet bi liñ ko mën a jaare génnee ko. Kon internet dama jàpp ne am na njëriñ, baax na. Mais nit ñi ci jëmi boppam ñoo koy saboote.
Di si ëppal.
Ku baaxul moom mënoo def dara ci internet lu baax. Foofu daal may wax ji. Mais tey mënoo baax nag bëgg ñëw di saboter internet.
Déedéet.
Parce que boo amee yar boo xamante ni mu ngi si yow, jomm ngay def naka su dul noonu si internet bi. Man sama statut sax, sama rakk parfois day statut, ma xool ko, ma ne ko bul bàyyi xel ne sa génération rek lay suivre. Dindi la nga statut day am. Kon nag man mi nga xamante ni damay suivre sama rakk muy statut, mu naan ko dindi ko, man war naa mën a jomm di statut lu sama rakk di ko xool, mu naan kanaa du kii lii la loo may tere. Loolu mooy laaj bi am. Waxal.
Voilà, dañuy daal di ubbi li nga xamante ni moo di antenne bi. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05, pour képp koo xamante ni rek bëgg nga ànd ak ñun ci émission bi. Bu ngeen jaaree foofu danañ leen mën a jël, ngeen wax seen xalaat ci li nga xamante ni moom la ñuy waxtaane, muy réseaux sociaux yi, la nga xamante ni moo ca baax ak la ca bon, nar nañuy def ba lépp gën a ñoŋ ci ñi nga xamante ni ñoo di askan bi. Comme ni ma koy waxee rek, rajo Baol Média FM rajo askan bi la. Saa su nekk dafay xool li nga xamante ni askan bi dinañ ko soxla, ñu mën ko waxtaane ngir mu leen di jariñ. Moo tax saa su nekk rek noonu lay daal di doxee. Dañuy daal di ñëw ci li nga xamante ni jot ngeen koo souligner, jëmale ko ci li nga xamante ni ay bon bon la ci réseaux sociaux yi. Mu nekk loo xamante ni itam kenn ku nekk ci ñun war na ko daal di moytu, muy ñi ñuy déglu waaye itam muy ñun ñi nga xamante ni réseaux sociaux yi, nee naa la bala nga ciy dugg, li ëpp solo mooy nga xam ko. Ndax mu ngi mel ni tey nga nekk sa biir kër, toog ba ci yàgg rek génn ci mbedd mi, te boo maîtriser wul mbedd mi, mbedd mën na la fëkk dugal la ci loo xamante ni xamoo ko. Même chose réseaux sociaux yi tamit, boo ci duggee te comprendre ko, mën na dugal ci gàm boo comprendre. Bu fekkee fu mu la jox ngay activer di activer di dem rek, bu yàggee di nga dugg ci loo xamul. Mais da ci am loo xamante ni da ngay xam ne nag lii nii proposition wu nit ki la, nit ki moo ko bëgg, parce que réseaux sociaux yi lu mu garaaw garaaw garaaw, boo duggee dañ naan la recherche, maanaam bindal li nga bëgg a xam, li nga bëgg a gis. C'est-à-dire que toujours li may wax gars yi rek, képp ku bëgg a gis lu bon ci réseaux sociaux yi, lu bon ngay gis. Mais képp ku bëgg a gis lu baax aussi, ci lu baax rek ngay gis. Pourquoi? Parce que li ngay recherché loolu ngay gis. Barre de recherche bi moom toujours ñu ngi ko ci def, te barre de recherche bi jariñu dara lu ni yow boo duggee nga cliquer la nga bëgg a gis pour mu indi la ko, nga daal di koy mën a gis pour dem ca loolu, daal di cay xool la nga bëgg a xool, daal di dem pare ca. Mais problème bi mooy ñun réseaux sociaux yi, ñun ci boppam ñun ñooy dooleel bonkat yi ci biir réseaux sociaux yi.
Surtout.
Pour que ñoom ñu mën di indil ay bon bon, ñun ñuy suivre bon bon yooyu. Ñun ñooy toog di leen xaar ñu jox ñu lu bon ba pare, ñun ñooy toog di critiquer waat ñi ñuy jox lu bon. Ñun ñooy toog ba pare di défendraat ñi nga xamante ni ñun ñoo leen joxoon mbir mi pour ñu waxal leen lu bon. Ñu bon loolu ñu leen waxal noonu, ñun ñooy toogaat tey di ko défendre. Ñaata doomu aadama ñoo exposé seen yaram ci réseaux sociaux yi? Ñaata doomu aadama?
Bari.
Ñaata doomu aadama ñoom la ñu xaawi seen sutura ci réseaux sociaux yi? Ñaata doomu aadama ñoo fi xaawi seen suturaay moroom ci réseaux sociaux yi? Dem wax naa ko ci njëlbeen gi, dem na ba réseaux sociaux yi léegi ku am problème ci réseaux sociaux yi ngay toog daal di koy wax indi ko. Ñaata famille ngeen dégg fan yi laa de, waxuma jamono yi passé gi, fan yi rek, ñaata famille ngeen dégg ñu am problème nekk ci réseaux sociaux yi di ko régler? Ku sànni sa borom pic tey, suba keneen ki sànni la pic, mel ni hip hop, mel ni hip hop ba ñuy classante. Foofu la réseau affaire yi tool. Da ngay toog def sa live, xas nit, wax ci moom lu ñaaw, relation boo masoon a am ak moom, loo lépp loo masoon a seq ak moom ci lu ñaaw, da nga koy teg ci réseaux sociaux, ñëpp di dégg.
Dëgg la.
Bu fekkee ay audio la, nga teg audio yi, ñëpp di dégg. Bu fekkee ay vidéo la, nga teg, ñëpp di gis. Bu fekkee yeneen ak yeneen ay kaddu la, nga jël kaddu yëpp teg, ñëpp dégg ci. Mu nekk ay mbir yoo xamante ni dara warulu ko lu dul ni yow da ngaa jël réseaux sociaux yi di ko utiliser pour yàq doomu jàmbur, da nga jël réseaux sociaux pour yàq as gor, da nga jël réseaux sociaux pour weerante. Suñ borom moo ñu ëpp ñun ñëpp sutura.
Suñu borom xam na lépp, man na lépp, et pourtant deful lépp. Mais ñun xam ban problème lañ am? Ñun dañ ne ah, ñun kat comme que suñu borom mën na lépp te deful lépp, ñun ci bopp ñooy jël suñu propre décision di xaawente suñu ay sutura. Pour fan lañ koy xaawe mooy nañu dem ci réseaux sociaux yi nga xamante ñëpp a ciy jot, ñu waxante fa lu ñaaw. Xamal naa kaboo dara, au lieu que ma dem ne kaboo kat li nga def démb du yoon, bul ko defati, defuma ko. Damay dem ci réseaux sociaux naan kaboo li nga def du yoon démb, yaa def lii, yaa def lee, yaa def lee, alors que boo tourné dama koy conseiller. Nan nga mën a conseiller kaboo en direct ci réseaux sociaux yi loo xamante ni boo paree doomu kabo mën na cee jot, surtout kabo mën na cee jot, ak keneen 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 mën na cee jot? Est-ce que li gën a rafet toogul nga jël sa téléphone woo kabo ne ko ah, li nga def démb kat rafetul, bu defee ko nii ak nii ak nii, bu ëllëgee nga jàll ci leneen? Mais sénégalais léegi jàpp nañu ne bala ñuy mën a wax ci nit, muy même bu ñuy jël intention ne dañ koy conseiller sax, ci réseaux sociaux yi la ñuy dem ne ko fa dajj wax li mu def ba pare ne dañ koy conseiller nag. Ah, te dañ koy waxee avec grandeur, dañuy toog mel li ñuy wax nii dafa nekk loo xamante ni tey dañ ko war a wax fii. Li ñuy wax dafa mel ni tey dafa nekk loo xamante ni lu am njariñ la ci askan bi. Li gën a garaaw mooy ñi nga xamante ni ay waajur lañ, ñu leen di wooy ay papa wala ñu leen di ay wooy ay yaay. Bari na ci ñoo xamante ni tey jii jox nañu xale yi ak mbon mbon goo xamante ni ci réseaux sociaux la ko xale yi jëlee. Lan moo tax xale yi jëlee ko? Parce que ñoom ci boppam ñoo toog ci réseaux sociaux yi daj nit ñi di leen gis ñuy wax lu ñaaw, di def lu ñaaw, booy yi di ko gis jàpp ne lii mooy li gën. Est-ce que xam nga ne réseaux sociaux yi lu mu bon bon bon, ñun suñu jikko yi moo tax réseaux sociaux yi am luy bon. Mais bu fekkoon ne ñun suñu jikko yi normal, réseaux sociaux yi doo ci dégg dara lu bon.
Kot doomu di
Parce que ñi nga xam seen jikko rafet nañ, ñi nga xam ñi seen jikko rafet nañ, ñuy gëstu lu baax nekk ci réseaux sociaux yi, ñooñu dong lañu jël di leen yàq.
déedéet.
Bilaay.
Ñooñu rek la ñu jël di leen exposé, di leen yàq.
Kot dong kese kese.
Bilaay.
Parce que te ñooñu lan la ñuy teel mooy ñun xool lan la ñuy def ba mën a gañe ci lii. Mais ñun toujours ñun Sénégal li may wax rek, ñun problème bi ñu am, wax naa ko léegi ci njëlbeen gi, problème bi ñu am mooy lu ñu jox ñu consommer te duñ xool nan lañ koy consommer, te duñ xool lii lan la. Buñ la joxee boolu ceeb da ngay ñëw rek ubbi rek dóor, xamoo bool bi ñu ngi la jox, xamoo bool bi set na, xamoo ceeb bi ñor na, lijjanti woo yëpp, yow dañ la ngay ubbi rek dóor. Lan moo tax ñun bu ñu joxee benn affaire duñu xool affaire bi ñu jox ban njariñ, lan moo ciy njariñ, lan moo ciy bon bon, ñu seppi ko sànni doog di mën a doxal.
Bilaay.
Mais ñun nu mu dikkee noonu lañ koy consommer, lekk.
Consommé.
Bu ñu paree ñun ñooy toogaat fee naan pourtant neexut, ñun ñooy toogaat fee naan pourtant mënoon naa xool ba am set na am setut, damaa def erreur. Ñun ci erreur la ñu dëkk yoo xamante ni duñ ko mën a rectifier. Pourquoi duñ ko mën a rectifier? Parce que ñun dañ dul jàngat mbir bu pare doog koy def. Toujours dañuy ñëw rek réagir automatiquement ni ñu ko joxee. Mais réseaux sociaux yi nekk na loo xamante ni comme ni ngeen ko waxee ci njëlbeen, ku ci bëgg a jariñu mën nga ci jariñu, waaye ku ci bëgg a loroo mën nga ci loroo. Pourquoi nga ci loroo? Parce que da nga dugg ci loo xamut wala nga topp sa bakkan. Ñii nag jàpp nañ ne business, maanaam wax lu bon, wax lu ñaaw moo leen ci may xaalis. Am na ñoo xamante wax lu bon, wax lu ñaaw moo leen ci may xaalis, d'accord, mais est-ce que la ñuy def baax na? Buñ nee may xaalis tekkiwul ne lépp loo ca def rek mu lay may xaalis baax na. Non non, parce que nit ñaa ngi fiy sàcc di am xaalis, est-ce que sàcc baax na?
Déedéet.
Nit ñaa ngi fi jaay seen bopp di am xaalis, est-ce que baax na? Mais kon suñ nee am xaalis, c'est-à-dire que business bu mu cay def, business bu baax la, business bu dëppook diineem la, business la boo xamante ni du ci loru, business la boo xamante ni bu ca nekkee mën na ci jariñ, te ëllëg ay doomam wala ëllëg ay sëtam bu ñu dikkee gisoon business bi seen papa nekkoon dañ ciy fier. Mais kan moom mën a toog nekk ci lu bon di ca gañ a xaalis ba pare ne fier naa sama njaboot ëllëg ñu fekk ma ci lii di ko def?
Non, day am loolu, day am loolu, day am. Xam nga bon boo ko xasee def rek bon nga. Parce que tey ku jàpp ne yaa ngi sacrifice pour am xaalis, kooku amul looy regretter soo amee xaalis.
Déedéet.
Intention bi la ko defloo, kooku mooy ñàkk maayin. Ab bàyyi ma nga ab voilà, bàyyi nga ma rek.
Surtout. Bàyyi ma.
Parce que tey boo amoon xalaat bu baax, xalaat bu normal, doo xalaat ne da ngay sacrifice pour am xaalis.
Bilaay.
Kon nag bu fekkee ne da nga nekk ci internet pour yàq deru nit pour am ci xaalis, kooku ah wax ma la doo ko réccu de, waaye xam naa bilaa nga koy réccu day fekk jëf wees, day fekk jëf wees. Te am na doomu aadama am na fooy toll boo tuubee tamit yàlla du la ko baal, yàlla du la ko baal, du ko nangu sax, voilà.
Waaw, mi ngi noonu, yàlla du la ko nangul ba tax na.
Saa da ngay nelaw wala?
Kii kay fu mu toll nii man damaa commencé xamul léegi.
De moom mooy nangu kay, ndax moom kay moom mooy wax ñu koy déglu.
Ah waaw, léegi yow damay bàyyi xel rek émission bi ñu ñett li fu mu toll nii léegi avant mu xëccal la léegi mu gën la jege. Te bëtam bi fee la ko teg.
Wala ndeysaan, yàlla bëri na sutura.
Ah waay waay waay, maa ngi bëgg waaw.
Bii noonu tarkalla, xam nga nag comme ni nga koy waxee rek, internet moom wala réseaux sociaux moom doon na loo xamante ni si ni macha allah lépp luñ si def war nañ koo xoolaat fii ba 100 ans waaye wala fii ba 1000 ans, loo fa xës ba def du dañaat. Ba tax na loo fi def na doon loo xamante ni si ni lu juste la. Amaana ëllëg yow mi nga xamante ni si ni yow yaay photo sa awra, Dugal ko si li nga xamante ni si nii wala boog yow yaay photo sa.
Yow de boo ko defee moo xam naa ne gars yi den ko wane moom. Waaw, nga bañ koy def de, bu la ko dara jaral. Waaw, bul nopp lu xees mukk bam na la yónnee ma nga yónnee ma bañal de. Waaw,
Day na waar.
Doy na waar kay.
Yi noonu ba tax na ñu dugal ko si léegi tamit mu toog ay ati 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 at loolu noonu tey du deñ. Tey jii sama doom màgg na gis na ko, sama sën màgg na gis na ko, cër ba ma joxoon ndeysaan naan sama baay fii la lii la daan lii la fi nekke woon, wala sama maam lii la fi nekke woon. Tey mu doon loo xamante ni si nii am na loo xamante ni si nii lu jar a bàyyi xel la. Ba tax na buñ defaree suñu jikko yi rek, ñun suñu jikko yi buñ ko toppee moo ñu dugal si guuta guuta goo xamante ni si nii tey li gaay naan loxo dina dem gémmañ te yóbbulu tibb, loolu moo ñu dal naan war naan wuy sama wuy sama day su ma yëgoon.
Ak a dégg nag.
Waaw, ba tax na day doon loo xamante ni si ni
Mën na doon ëbbali nag, ëbbali.
Ah.
Booy ëbbali nag sa loxo mën na dem ci gémmiñ.
Mën na doon ëbbali, peu importe ma.
Ah. Mën na doon ëbbali rek. Ah waaw, te du doon nag ëbbali
Waaw, mën na doon.
Ah, Loxo dem na gémmiñ de moom.
du musiba di.
Xaw ma nag, xaw ma nag, xaw ma nag.
Waaw, loxo dem na gémmiñ.
Waaw, mën naa yóbbu tibb, mën naa bañ a yóbbaale tibb.
Ah, man
Maanaam tey bu ñu naan loxo dana yóbbu dem ci gémmiñ mooy.
man de damaa ñëwee wax ci tatu ne comme que dañuy déglu daal, naa noppi rek.
Ba Baye Cheikh ñuy déglu.
Ah, fexe ba du
Ah, Baye Cheikh moom moo ñuy déglu.
internet daal sa waay nu koy gars yi waxee.
Aha. Mhm.
Lépp nag ci jikko yi la rek.
Mhm, mhm.
Parce que tey Baye Cheikh mais du jël ci internet dara lu ñaaw.
Mhm.
Du fa
Déedéet,
Mhm.
dugal tamit dara lu ñaaw.
déedéet,
Mhm.
Ndax jikko ji defaru na ba pare.
déedéet.
Mhm.
Mhm,
Mais tey bu fekkee ku mel ni ab man mii la wala ab kamoori mii toog seen jikko defarul, luñ fay jëlee day ñaaw, luñ fay dugal day ñaaw.
Mhm. Mhm.
mhm, mhm.
Tey gis naa fi benn paa boo xamante ni ba ma téyee téléphone am.
Ay, daa mën a maye nag.
Non, ma yow ma
Ay ca.
ma yow ma kon naa ko bàyyi. Yow maa ngi wax nga jàpp ne damay may ay béy lay may wala ay kii ay weccet.
Ay beele maye.
Garaawul, naa ko bàyyi. Waaw, damay ruube.
Ay ca ñëwal.
Non, man kay dama koy mujjee bàyyi.
Niñ ci génn yomb na lool.
Waaw, bàyyi moom rek.
Waaw, xam nga li mu wax nii am na solo.
Waaw.
Te li mu wax ni dafa am, maanaam réseaux sociaux yi moom, boo xoolee ñi ciy loru ñëpp mooy ñi seen jikko des rek.
Mhm.
Ñi seen jikko des rek ñoo ciy lor, waaye ku sa jikko defaru, tarkal nga mel ni nga war a mel, ñu taxawu la ni la war a taxawoo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wax dëgg Yàlla di nga dugg ci réseaux sociaux xalaat leneen lu bon. Xanaa xamoo ne réseaux sociaux yi dafa yokk wala dafa fësal mbon gi rek.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maanaam dafa fësal mbon gi.
Mhm.
Ni mu fësale mbon gi mooy ni mu yombale jokkalikoo gi, communication bi.
Mhm. Mhm.
Tey Kaboo toog fii, Kamori toog fii, fàtte caabeem ngaay mexe, ñu woo ko ne ko caabi ji kat, ñu woo ko téléphone.
Mhm. Mhm.
Bu njëkk dañuy bind lettre yóbbante ko ci horaire diw, mu yóbbu ko diw sàngam.
Waaw.
Léegi bu fekkoon ni Kamori day jël, day bind lettre joxe ci horaire bi, horaire bi yóbbu lettre ba, ñu liir, ñu ne ah, Kamori nee dafay fàtte caabeem, après caabi ji kii ak kii ak kii.
Mhm. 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 Mhm.
Léegi ñoom, waaw, très bien.
Te loolu day jël temps.
Léegi ñoom ñu jël caabi jox, dugal ci enveloppe, jox oto bi, oto buy dikkaat indil Kamori li nga xamante moo di caabi ji.
Mhm. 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 Caabi. Mhm.
Léegi nag loolu dafa amatut.
Déedéet.
Léegi Kamori day woote ne fàtte naa fa sama caabi rek, ñu ne ko waa baax na, ñu toog tukki ne ko demal fee taxaw fa, cag-cag bi indil la ko wala lee bi indil la ko.
Mhm. Mhm.
C'est-à-dire que communication bi yomb na.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kon maanaam foofu li ma la mën a expliquer mooy communication moo ko xew signifié wul ne woote téléphone rek la, mais WhatsApp bi mu ngi fi.
Mhm. Waaw. Mhm.
Tey Kamori bu xëyoon soo ba ngoon jot, Kabo nekk Saalum, mën na xam Kabo nan la mel tey, ndax bu ko appel vidéo gis Kabo.
Mhm. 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 Mhm.
Mën nañoo toog di communiquer, di waxtaan, dugg ci gaam yu ne.
Non, su ma demee Saalum, bu ma demee appel vidéo du ma ko jël ndax maag soxna si ñooy dend toujours.
Dem na ba nit ñi te moom célibataire.
Non, moom célibataire la.
Waaw, te léegi nit ñi li tax ma ne la li xam nga dafa am benn waxtaan bu am solo bu benn
Waaw, du ma ko jël.
Mhm.
kilifa waxoon, mu ne nit ñi léegi li ñu tuddee kaa mooy jëw yañ doon jëw di toog di waxtaan.
Mhm. Mhm.
Léegi dañoo def groupe WhatsApp, groupe topp kaa.
Mhm. Waay.
Ñooñu indi problème bi nag.
Très bien. Léegi imagine le groupe WhatsApp nga tuddee ko groupe topp kaa, Facebook nga dem groupe topp kaa, ak yeneen ak yeneen ak yeneen nga dem créer ko.
Ñooñu indi problème bi nag. Waaw.
Groupe topp kaa mooy lan?
Kanaa nga topp kaa rek lu ñaaw rek nga jël.
Topp kaa waxante, jëwante, yàqante kese.
Waaw, lu ñaaw ne lu ñaaw du topp kaa bi yëpp lu ñaaw rek ngay wëri nag.
Xam nga xam très bien, xam nga loolu fa am.
Waaw.
Mhm.
Léegi bu njëkk nag Loolu amul woon. Kon saa loolu maanaam bu njëkk, maanaam néew man jikko yi nekk fa, jikko yi mu nga fa woon, mais bu njëkk maanaam kabo mooy toog ak kamoor yi jëw nit, donte ni jëw yi mu ngi am ba tey, mais te comme toog dajaloo gu bari googu yombul woon.
Déedéet. Mhm. Mhm. Mhm.
Mais léegi lu mat 100 personnes dañuy bokk même groupe topp kaa di waxtaan, kenn ku nekk di dugal sa jëw, kenn ku nekk di dindi sa kaaw morom, kenn ku nekk di xaawi sa morom ci biir groupe bi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Comprendre yooyu tamit noonu lañ koy jëlee, keneen yóbbuwaat ci beneen groupe, groupe booba kaa ko, groupe bala kaa ko. Léegi loolu moo tax mbon gi réseaux sociaux yi ñëw, ñeneen bon bon lu am ay moyens yoo xamante ni seenu mbon day daal di law.
Mhm. Mhm. Mhm.
Donte ni mu ñëwee am ñeneen ñoo xamante ni nag seenu mbaax day daal di law, ndax am ñoo xamante ni ci dañ mokkale alxuraan, am ñoo xamante ni chaque jour danañ wàcc ay kaamiru alxuraan ci groupe WhatsApp bi, am ñoo xamante ni ñu ngi def ñu créé nañ ci ay groupe ànd liggéey diw liggéeyal diw, ñu booloo di liggéey seen gox.
Mhm. Mhm.
Am ci ñoo xamante ni créé nañ ci ay mouvement, am ñu créé ay association, am ñoo xamante ni chaque jour ñu ngi ciy jaay di ci gagné ay mille et des millions.
Mhm. Mhm. Mhm.
Am ci ñoo.
Mais am na lu ma la bëgg a laaj. Wàccee kaamil ci WhatsApp, fan lay war a wàcc après ak est-ce que dina légal, danaa légal?
Waaw, après dinañ ci ñëw.
Waaw, loolu question dama ko bëgg a laajte quoi.
Non, dinaa ci ñëw parce que damay gis gars yi di ko def, mais dinaa ci ñëw. Dinaa ci ñëw man ni ma gisee gars yi di ko def quoi.
Ah.
Waaw, dinaa ci ñëw. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni nit ñi ñu ngi koy def di ci ga di ci réseaux sociaux yi. Mu nekk benn affaire boo xamante ni dafay permettre nit toog na def vidéo am, wax ci lu am solo, dugal TikTok, kaboo daw yem ca jël posté ko, nit jël jariñ ci, keneen jël jariñ ci.
Mhm. Mhm.
Waaye nit toog na ci réseaux sociaux yi wax ca lu ñaaw, dugal TikTok, beneen xale jël partagé, jàpp ne mooy li baax, wesaare.
Billaay.
C'est-à-dire que jikko yi ñoo war a defaru.
Mhm.
Bu jikko yi defaroo pare, ñii daw di wuti réseaux sociaux yi xam li ñuy daw di wuti lan la.
Surtout ça.
Parce que nit ki buy daw di wuti mbir daa war a xam mbir mi lan la, war a xam mbir mi bu ma ko jëlee nan laa koy jariñoo pour man cee man laa koy téewee pour man cee jariñu.
Ay.
Lu mu yàq ci kër yi de daa bëri.
Si am na
Tey kër yi da nga leen dem fekk paay ak mère ak doom, seeni doom yi toog di fekk benn jotaay di waxtaan.
Waaw.
Mais léegi tey boo demee ci kër borom kër gi bi wax ak soxna si sax, soxna si da koy soofantal ndaxte mu ngi ci fu am solo te bëggul loolu
Si
Mhm.
raw ko.
Dëgg la.
Nga yegg di mu fekk doom jàng ci bukkuti ci wet gi fële di wax ak ab lës di yónnee ay vocal te yaay ji du xam, baay ji du xam.
Mhm. Billaay.
Ah
pourtant loolu noonu ndeysaan lu am solo nga wax.
ah
Te c'est-à-dire que gis nga loolu ni muy amee noonu, nit ñi toog fàtte seeni doom, tooguñu waxtaan waxtaanu àdduna.
duñ waxtaan ak ñoom.
Ëttu Baay Seex amatul ci kër yi.
Voilà.
Très bien, amatul ci kër yi.
Ay booy duñ la déglu sax.
Comprendre nga léegi ba mu amatul ci kër yi nag, xam nga nan la ko ñenn ñi nga xamante ñu ci réseaux sociaux yi di def lu baax di corriger.
Billaay. Mhm. Mhm.
Dikk nag wan la ne yow da ngaa concentré sa téléphone ba juum, war na ñulug, war na def kaani, def xorom,
Mhm. Mhm.
Def xorom.
war na def xorom, def suukar.
Après da ngay wut lay rek.
Nga toog ñu jëw sàcc sa doom yóbbu ci concentration boo def, nga ñëw ñu def yeneen ak yeneen yoon, wan nañ la ne yow li ngay def baaxul.
Waaw.
C'est-à-dire que kon am na ñoo xamante ni comprendre ñu enjeu bi nekk ci mbir mi, mais am na ñeneen ñoo xam comprendre nañ ko ba dikk di la sensibiliser yow pour nga comprendre. Mais problème bi mooy dafa mel ni li may wax rek mooy jikko moo garaaw.
Billaay.
Nit ñi dañoo mel dañoo gëm gumba tëx ci mbir mi.
Mhm.
C'est-à-dire que gisuñu ñi leen di sensibiliser pour ñu dem ci lu baax. Moo tax léegi nii ma ne ñun problème bi ñu am mooy ñun dañoo bëgg utiliser mbir te duñ jàng mbir mi mooy lan.
Dëgg la.
Te duñ jàng mbir.
Ay.
Te parce que bu ñu ko bëggoon a jàng, xaw ma du lay.
Mhm.
Xaw ma du lay parce que am na ñoo xam ne ñu ci réseaux sociaux yi toujours ñu lay jàngal mbir nan ngay def ba jariñu ci. Am nañu ñun ñi toog fii, am na ñu baree baree bare li nga mën ci téléphone peut-être ci réseaux sociaux yi nga ko comprendre.
Mhm.
Am ci ñu baree baree bare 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 tey ji ñu ngi ci réseaux sociaux yi, chaque jour ñu dugal vidéo boo xamante ni ñu ngi la cay jàngal dara, soit ñu ngi la cay jàngal sa diine,
Mhm.
Ak ni ñuy sangoo farata.
soit très très bien, soit ñu ngi la fay ñu ngi lay.
Kamori mii nii foofu la ko jàngee. Sangoo farata kamori ci internet la ko jàngee.
Man de jàng naa ko ba sonn waaye mënaguma ko.
Mënoo ko bare ma jàngal la ko.
Mhm.
Ko yomb na. Gis nga gis nga gis nga gis
Déedéet, loolu kay man célibataire yoruñu koy jàng.
Ah.
nga internet.
Waaw.
Internet.
Lu koy célibataire di doy?
Xam nga
Sangu farata lu si yoonu célibataire? Ah.
xanaa doy kii doy gént.
Déedéet. Man diggantuma de man franchement parlant.
Kon wéro kon wéro.
Ah de dinaa gént waaye waaw.
Gént moom gént sa waay gént moom laa ku dul xalaat rek koy def.
Mm. Waaw, man xalaatuma gént.
Gis nga internet bi. Xam nga Nigérien yi ñu nga am benn pousse-pousse bu dee yaa ngi koy bàyyi xel.
Yàlla bëri na sutura.
Pousse-pousse. Di ci def ay Nigérien yi ñoo leen yor jeu boobu.
Luy puus puus?
Di ci def ay télé, ay bal, ay paan.
Ah.
Xam nga mu ngi am sax ba léegi ni mais boo ci bàyyi xel bu baax, pari foot bi jëlee na ko fi.
Si
Ah.
Pari foot bi jëlee na ko fi ak LONASE ak nangam ak nangam.
Ndeysaan.
Parce que ñoom di loolu am nga xoos carte nga xoos. Xam nga boo gañee ñu jox la.
Mm.
Léegi nag ay numéro, ay chiffres li lay wax. Boo jàppee fas bi départ na, boo jàppee tey Real ak kii football, boo jàppee léegi yow nga concentré si, concentré si match bi. Léegi tey mu départ, bu match bi démarré, donte yaa ngi toog salle bi di suivre sax, yaa ngi si xbet
Ce
di xool ñeneen ñi. Li ma noté, kii moo gañe wala kaa moo gañewul. Yow match bi intéressé léegi yow xaalis bi nga war a gañe moo la ñor.
Dëgg la.
Léegi nag ñu dox dugg sa maan jaxase ko. Jël tamit si sa temps. Waaw.
Xam nga jamono jii nii jeunes yu bari fowatuñu, wala boog seen fo fowu internet la, comme ni nga ko waxee sànq. Bu njëkk ba gars yi dañ daan fo, daan dem àll ba buujumaan ni daal. Sama classe gi daan jeu yi kafti nii lañ daan jeu. Waaw, yu si ëpp. Damay bañ a tudd tur wi di publicité, mais am na benn boo ko kiyee noonu si ginnaaw xolli ko noonu, am na benn jeu bu nekkoon foofu noonu tey.
Boo ko waxoon nu ñu koy xamee. Métti na.
Turu boisson bi laay bañ a tudd di publicité, mais am na boisson boo xamante ni si ni boo ko amoon, boo ko lekkaatee noonu, am na ay jeux yu bari boo kiyee da nga daan gagné ay mboto ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Mais léegi gars yi, comme ni ko waxee sànq, jeux yi léegi kii nii mooy jeux yu téléphone yi tey. Ñi nga xamante ni si ñooy parier si match yi tey, ñoo ngi xool tey naka lañ mën a def tey ba équipe bu ñu teg ñu gagné. Mais moment boobu noonu suivre tuñu match bi, seen jeu lañuy li ñuy suivre.
Jeu bi la ñuy suivre. Leen croisé baax na wala baaxul.
Mi ngi noonu ba tax na tey famille yi tey.
Xam nga ne tey lii naa sur xoolal lii tey ba mu nekk jànq, ah lii xam nga ne naa sur.
Wan ko Alaaji Lees.
Mais yaa ngi ci bàyyi xel bu baax a baax.
Alaaji Lees lu mu si wax?
Non, dama ko woon lës da day génn ci caméra bi. Yow mi sama noonu di nga bokk yow.
Ah, moom de ah.
Ah lës.
Moom de waa ji de moom du baale moom. Moom de moom du baale moom.
Liggéey taarikal la liggéey lii tam.
Yéen waa foofu daal yéenay waxtaan.
Moo tax mu topp ko.
Ah, si nga bokk.
Mu ngi nar a daw dee de.
Eh, si nga bokk kay.
Mu ngi nar a daw dee de.
Moom mii daal moom man de sama yoon nekku si, xaaral ma noppi sax.
88 la 628 19 05 wala 88 628 81 08. Bu ko defee mën nañu ànd ak yéen seen émission Guddi Am na Borom, ñuy waxtaanee ay thèmes yu baree baree bari saa su nekk rek ak thème ba ñuy indi. Tey ñuy fas yéene waxtaanee ak yéen réseaux sociaux yi balay waxtu wi di jot. Bu ko defee rek, comme ni ko gars yi waxee léegi, Kabo, dañuy daal di dikk ci li nga xamante ni mooy baax baax yi, parce que nag sànq ba tey ñu ngi wax li bon.
Jongu ma la de. Waaw.
Te nag-
Kabo de xam nga lan la nekkee si Facebook bi. Day télécharge yenn photo yi.
Waaw, xam nga Kabo fi mu toll nii yooyu la nekk. Discussion Facebook ak vocal Facebook.
Waaw. Waaw.
Nañ ciy def très attention.
Vocal Facebook.
Waaw.
Ah.
Vocal di vocal ci Facebook ak discussion bi écrit bi.
Waaw.
Nañ ci def très attention nit ki même WhatsApp sax. WhatsApp.
Kon de Sànq laa ko mujjee def.
WhatsApp.
Non, man damay wàcce ay image.
WhatsApp sax nañuy bàyyi xel li ñuy vocal lan la, li ñuy bind lan la. C'est-à-dire que ku jàpp ne boo vocalee, boo supprimer perte jeena, juum nga. Na gars yi di xam li ñuy
Am na yenn WhatsApp yoo xamante ni si ni du boo supprimer fi lay des.
Exactement, nañuy bàyyi di xel li ñuy vocal li lan la. Beneen bi mooy YouTube du moins nañuy bàyyi luñ jot dugal ca.
Surtout.
Kóor sa mbayt sànni. Am na lu baax. Lan moo fa baax? Lan moo fa baax? Boo tënkee benn rek ci ya nga xamante ni mu nga fa muy jàngalem diine moo ca am. Tey boo duggan tàppe oustaz diw, oustaz diw mooy ñëw rangaloo. Oustaz diw ñu woo ko tàppe oustaz diw ñëw, nga cliquer te doo ci jëlee xam-xam. Xam-xam nga fay jëlee. Léegi nag jamono moo yàqu, boo bindee oustaz diw dañ leen di oustaz diw, fekk nit moo taf oustaz diw di wax ci moom lu ñaaw, parce que réseaux sociaux yi moo toll foofu. Mais yow mi nga xamante ni yaa bëgg lu baax di wër lu baax, boo tàppee oustaz diw te du oustaz diw, bul déglu koy wax lu ñaaw ci oustaz diw. Ndax yow lan nga doon wëre oustaz diw?
Xam-xam ba muy wax pour nga jariñ ca.
Xam-xam ba.
Boo toogee di déglu kooka di wax ci ustaas diw, ndax yow doo bañ ustaas diw te li mu wax boo ma ay nari neen la.
Mhm.
Parce que Olof Njaay def ne xaw ma nu mu wax, xaw ma yàq na nu ñu koy waxeeti, seytaane waxul dëgg waaye yàq.
Yàq na xel.
Très bien. Maanaam yow mi nga xamante ni da nga dem di rechercher, wala yow mi nga xam da ngaa toog nii rek gis ñu taf diw di ca wax lu ñaaw, bul gëm ne kee la muy wax dëgg la.
Mhm. Mhm.
Jàppal ne ñoom seen niveau moo toll ci yàqante. Xam nga dafa am benn waay bu naan gars yi bañuñu ma, niveau bi la ñuy bañ, parce que niveau bi moo kawe.
Mhm. Mhm.
Moo kawe.
Ouais.
Mais gars yi bañantewuñu, mais seen niveau yi la ñuy bañ.
Mhm.
Kamoor yi niveau am yéeg na, ni niveau Kamoor yi neexuma parce que warul yéeg.
Mhm. Dëgg la, dëgg la.
Commencé yàq Kamoor yi ci réseaux sociaux yi.
Tout à fait. Mhm.
Ku tourné ma xool nu ma ko gën a mën a yàqee, nu mu gën a ñaayo ma wax ko, nu ma ko gën a rafete ma tibb ko.
Mhm. Mhm.
Yow mi nga xamante ni yaay chercher lu baax, nga xam ne lu baax rek moo la yitteel, bul bàyyi xel loolu. Xam la ngay bàyyi xel?
Mhm.
Man kat kaboo bi ma xam, nga xam ne kaboo laa xam te ci lu baax rek laa xam, kee la ma indil ci kaboo doy na. Bu lu baax rek doy na.
Tout à fait. Tout à fait.
Chercher lu baax, booy chercher lu baax nag toujours réseaux sociaux yi nga gëm ne yow lu baax rek nga ciy wër, lu baax rek nga ciy gis. Mais bu fekkee da ngaa jàpp ne da ngaa war de gis ay awra benn, da ngaa war de gis kuy yàq nit di xaawi suturaam, da ngaa war a gis kuy saaga, da ngaa war a gis koo xamante ni toroxalas gor dong lay def, da ngaa war a gis koo xamante ni amul sutura.
Ouais. Mhm.
Yow nga ne ñooñu rek ngay suivre, ci ñooñu ngay abonné, ñooñu ngay may doole, ñooñu ngay applaudissé, yow ak ñoom yéen a yem.
Mhm.
Bisi ngi ñëw mu saaga si sëriñ bi doo ci mën dara.
Parce que waaw, parce que yaa leen dooleel.
Mhm.
Nit dooleel na fi nit muy wax lu ñaaw, nit kooka tourné dal ci kawam, mu koy ñaawlu.
Waaw. Waaw.
Ban leçon ngay mën di joxe?
Dara.
Nit ñaa ngi ciy jàng xam-xam, xam-xamu diine, xam-xamu àdduna, nit ñaa ngi koy jàng ci réseaux sociaux yi.
Mhm.
Nit ñi yor nañu seen kër ci réseaux sociaux yi.
Mhm.
Nit ñi yor nañu seen kër ci réseaux sociaux yi.
Mhm.
Image bi mu ci wàccee léegi mu di ko wax, maanaam boo kàbbaaree ba sëgg loo war a wax, daa am ko ma ko laaj, moo ko bëgg yónnee ko ko, moom laa doon koy yónnee.
Très bien, très bien, très bien.
Boo kàbbaaree ba sëgg loo war a wax.
C'est-à-dire que xam nga loolu exactement.
Boo kàbbaree ba sëgg la war a wax.
Loolu ñi nga koy la moom loolu yow ñi nga koy laajte yow.
Moom nag xam la moom jaaxal ci moom.
Te su ma ñëwee gis ngay jàpp di julli.
Lan la war a lan nga war a wax?
Waaw.
Atahiyaatu lillah, azakiyaatu lillah.
Déedéet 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 déedéet, loolu taaya la.
Moom xam la moom jaaxal ci moom.
Waaw waaw, loolu taaya la.
Moom daal tey dafa ñëw. Moom dafa ñëw di jàng xam-xam.
Naa la ko yónnee par WhatsApp.
Waaw.
Waaw, moom dafa ñëw pour jàng xam-xam.
Waaw.
En tout cas daal boo jàngee subhaana daal jëm kaw, xam nga tey nekkuñ ci diine.
Ah ah.
Man sa naa boo duggee foofu daal da nga mën a xam li nga wax boo sëggee, boo wàccee, boo yéegee.
Voilà.
Waaw, waaye nag yow sa problème mooy yow ci moom da nga mën a sango farata, te loolu nag balaa émission bi jeex moom dana ci am moom faaw moom gars yi jàngal la ko, parce que loolu farata la.
Ah, yónnee ko lës.
Waaw kat ka
Danaa ko yónnee la léegi képp koo xamante ni yaa ngi julli moom te xamoo boo sëggee loo war a wax.
Waaw, yónnee ko lës.
Danaa la ko même yow mii danaa la ko yónnee. Waaw, dinaa la ko yónnee de. Waaw.
Lës day julli te xamul loolu. Dama koy siiwal.
lu teg na la ci accès yi loolu jox dal teg
Ah
Ah, lan boo sëggee loo war a wax?
nee la boo commencé ci subhaana jëm kaw.
waaw.
Waaw.
Man kay dama laa indi fi nga war a commencé.
Yow subxaana noo nga yem de.
Dégg dama laa junj affaire yi.
Subxaan
Man daal loolu laa doon wàccee foofu mu doon nii.
nga ni boo sëggee nga la war a wax.
Dama laa junj affaire yi nee la boo commencé ci subhaana jëm ci suuf.
Subhaana lan moo jëm ci suuf.
Ma jaaxal.
Réseaux sociaux yi daal am na solo fu mu doon nii.
Oustaz Mbaye Ndiaye dégg la rek.
Li ma la mën a xamal daal mooy
Jàngalekat yi ñu ngi dugg di jàngale.
Ah.
ñaar yi daal fexe ko.
Yàqantekat yi ñu ngi dugg di yàqante.
Mhm. Mhm.
Kabo ñaar yi.
Léegi nag yow mi nga xamante ni xamoo ci ban la ci bu la intérêt bu la boo bëggee lu baax bu baax baa ngi fa, boo bëggee bu bon bu bon baa ngi fa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mais képp koo xam ne yaa ngi abonné ci saagakat, bis bi saaga si kilifa dana la métti te bu mu
Mhm.
Kabo man daal ñaar yi na ko fexe këru.
la bett tamit. Waaw.
Ayca.
Subhaana rabbil azim ak subhaana rabbil axla, fexe leen a xam.
Ah. Ah.
Waaw, boobu ci diggante ñaar yooyu la noonu.
Ah.
Waaw.
Booy sëgg la wala booy sujjóot la?
Voilà, maanaam sëgg gi dafa am ñaari sëgg.
Ah, booy sëgg la.
Sëggin boo jàppee su oom ak sëggin boo sëggee sa jë.
Ah. Subhaana rabbiyal axla.
Si jot boo suufee say jë.
Waaye nag lii daan lu ko gën a
Waaw, mënoo ko jàngee fii tey, ñu ngi ci internet bi bàyyi ba mu wàcc. Waaw.
daan lu ko war a njëkk a jiitu li muy wax nii.
Voilà.
Xam lan moo ko jiitu?
Ah.
Maanaam dafa war a mën a sangu farata ba pare. Xam naa war a set ba pare yow.
Waaw, daa war a set ba pare, da war a set ba pare booy. War a set.
Am na loo xam ne du ma xaw émission day kon naa ko fi wax.
Na sa gelu rab bi sonal na la. Gelu rabam bi sonal na ko, daa war a sangu.
Waaw, gëloo rab bi sonal na ma.
Léegi bu ko defee dañuy daal di dem déglu benn élément.
Waaw.
Bu ñu ko dégloo ñëw nag jàngat ci daal di tàggoo balay waxtu yi daal di dellusiwaat ànd ak yéen.
Aca am na solo.
Xam naa ne daal li ma lay conseil daal mooy fexee la jàng
Mhm.
Fi ñu sangoo farata.
Waaw.
Non, tey bi laa may dem dana ko man.
Ah waaw, loolu moom it def ko yitte.
Dana ko man, dana ko man. Yow léegi yow nga war a jënc soxna.
Dégg naa sangu farata bopp.
Yow léegi nga war a jënc soxna. Soxna bu ñëwee loo war a
Iran Ndaw nee na Iran Ndaw nee na sangu farata bopp ngay commencé. Wàcc jëm kaw, waaw.
Waaye ci yéene
Defal nàkk, déglu ma wax la.
Ah.
Déglu ma wax la, déglu ma wax la rek, déglu.
Ci yéene Yéene ba.
Iran Ndaw laa ko seetaan.
Waaw, déglu rek, déglu.
Ayca.
Déglu, déglu, déglu. Ci plateau ngay waxe, bul tuumaal kenn.
Waaye rek.
Waaw, boo xamul.
Yonent yàlla Iran Ndaw moo ko.
Bul tuumaal Iran.
Baax na.
Iran moom waxu la loolu de.
Dama ko seetaan.
Mu wax la ci bopp ngay commencé jëm ci fan.
Si suuf. Maanaam daal da ngay jël ndox mi daal xëpp mu wàcc.
Mu jeex.
Waaw.
Ah.
Xam nga fa sangu farata daa am ñoo xamante ni dafa bëri, dafa am ñu ko définir daa bëri.
Waaw, nañ leen déglu élément. Nañ leen déglu élément bi te ñëw.
Parce que benn waay maa ngi dégg benn benn góor yàlla Benn góor yàlla moom nee na bu dee sa soxna la, noo ko sangoo baax na.
Waaw, yow bu jëlee élément bi. Waaw.
Wax na dëgg nag.
Parce que wax na dëgg, bu dee sa soxna noo ko sangoo baax na.
Wax na dëgg nag.
Ndax day set, mais bu dee lu jàmbur nag moom Noo ko sangoo baaxul.
Noo ko sangoo baaxul. Jeex na.
Yaa ngi comprendre?
Waaw, demal jël
Voilà. Waaw, saa daal
Waaw, yaa ngi comprendre nag li ma la bëgg a wax. Bu dee sa soxna la moom farata noo ko sangoo baax na, mais bu dee doonu sa soxna.
Waa jërë ngeen jëf yéen waa Baol Média FM 88.5. Thème bi ngeen jël tey di am solo lool, muy réseaux sociaux yi, muy li ñuy wax mbaalu jokkoo ci wolof. Dafa bari loo xamante ne fii mu nekk nii ci àdduna bi moom mooy ki nga xam ne dañuy wax ne daanaka da koo peeg, ndax lépp luy doxal ak luy yàq ma nga ca di yëngu. Moom mbaalu jokkoo ñu koy wax réseaux sociaux, nañ ci bàyyi xel. Lépp lu baax ma nga fa, waaye safaan ba ma nga fa. Dafa mel ni nekk nit ñi ñoo tànn safaan ba muy li ñu gën a bëgg, ndax kiy wax lu ñaaw ak kiy wax safaan mooy ëpp li ñuy wax ay wii, maanaam moom la ñuy ëpp lu ñuy seetaan ak lu ñuy bàyyi xel. Kuy wër ba seen kenn muy nuru ku baax, nga ne cuut sa baaraam, bu tàmbalee wax waxi mbaax nga jàll, bu saaga wala mu tooñ nga ne tekk tàmbalee déglu di seetloo ci jukki. Wala ku dee ku baax sax buy wax lu baax ba nga dégg ca juumte, nga jël juumte googee wasaare ko. Kon daal barab la bopp weerante wuññeente ay sutura moo fa nekk, ca la ci ëpp. Lu baax nga fa nag, ni ma la ko wax woon, mi ngi mel ni kaamul alxuraan bi ki ko jàng ba mu nekk ci boppam te kenn tarbiwu ko, jàngaluñ ko xam-xam. Kon bu boobaa jàng woowee da ciy sukkandiku di def lu bon, ndax manees na caa yàq nit, manees na caa yàq jigéen, manees na caa dofloo nit góor goo xam ne da ngeen seq dara di ko xëccoo nga yàq ko ca, koy xëccoo tool mën nga ko caa yàq, loolu lépp mën naa am. Te am na ñooñ ci réseaux sociaux yi dañuy nekk nii di jàngale loo xamante ne secret la bopp warut a génn, ñu koy génne. Bari na ñooñ ñu ngi wax ci biir mbaalu jokkoo yi, loolu jaaruwut ñu wax ko, waxi biir néeg la. Waxi biir néeg moo daan am. Ñu buñ fa jógee ñoo ne nañ waxa ci ëtt bi, buñ fa jógee mu war a dem ci penc ma, la war a jàll ci gox bi jàll ci gox bi. Waaye léegi boo sànga woon sa mbalaan wax sax, boo xëyee dikk ko ci mbaalu jokkoo yi, muy lu doy waar. Te nag fa nga war a defaroo yàqoo fa, dee su la mën a defaraat. Sunu biir diina ji ñu bari ci la yàqoo, ndax dañuy seetaan. Am na ci lool béjjéenub xar la ba muy wañaaru mag ñaang fa mënuñu ci tus, waaye am na ci lool seetaan mu ëpp ak ñàkk jot gu nekk ci waajur yi moo tax ñu bàyyee xale yi seen bopp ba lu leen neex def. Waa léegi ku yor sab jollo su muy portable, dangay tàmbalee wan sa doom mu xam fa ñuy génnee photo ya, fa ñuy génnee leneen, fa ñuy génnee leneen, ba xam ca loo xamut ëllëg mu wéet ak moom dugg ci foofu. Ëllëg mën naa dem bañ jiiñ la leneen loo defut, fekk sa dooma fa dugg ca yow xamoo ko. Bu ñu wër bëtee lañ bët ko gis ne lii kat ci sa jolos gii Muy sa portable bi ci la newoon, ci nga doon jokkoo ak kii, ci lu bon ci lay dox. Bu boobaa lu ñu ci jiñ dootoo ko mën a miim. Kon war nañ koy xool di ko segg, jàng li ci biir ba xam fi ñuy dugg fu mu, ndax am na barab yooyu boo fa duggee lépp loo waxate muy secret, ñeneen a ngi koy xam, di la xam-xam sa biir, xam sa biti, ke yow xamoo ci dara. Kon ki dikk di la àbb sa jollo su sax war a am muy jokkale ci mbaalu jokkoo yi, gàntal ko, ndax bari na lu fi yàqu moo ko yàq, ndax dañ ciy yàqante rek. Fi mu nekk nii élection yaa ngi jub, kenn du wax luy defaral sa moroom, lu koy yàqal rek ngay wax. Te moo ne mën naa am nga xam ci moom lu baax, waaye seenu ñàkk a far ci nga koy jaar ba buñ waxee ci moom luy dëgg nga ne du dëgg. Yow moom yaa nekkul ci dëgg. Ku nekkul ci dëgg nag ba faatu ci dem ci suñ borom, da nga xam ne nekk ci dëgg gën a wóor. Kon nanu rafetal soow mi duggee ko jabi. Mbaalu jokko yi na kenn ku ne tàggat sa njaboot ba mu ci wax lu baax di ko ci def. Loolu nag la koy waral mooy dangay tàggat sa jikkoy njaboot ba mu saxoo wax lu baax di def lu baax. Kon bu rëccee say gët, bu demee feneen it lu baax la fay def di ko fa wax. Nga ràññeel ko li ci nekk ci ay loraange ba mu xàmmi ko, ndax bari na ku ciy nekk ba loraange fekk ko ci, ca la ko waral mooy dañ ko caa tàggatutoon, xamal ko ne ay loraange ci, mu yaakaar ne ay njariñ dong nga ko peeg, ca fekk la ko peeg lépp ay loraange la. Benn njariñ la daa juux ca biir rek ci kaw ni mu koy jëfandikoo nag. Waaye ku ci bëgg lu baax ma nga ca, ku ca bëgg lu bon ma nga ca. Kenn ku ne nag ak na ngay toje sa bopp jaar. Baye Cheikh Gaye Ridial bëgg fàll noo ko boo ko bëgg. Rajo Baol Média, émission bii di guddi am na borom, bàyyi leen ko xel, ay njariñ doo nga ciy balle. Yàlla na Yàlla doole dimbali, doole jubal suñu mbir ci musal na ci lépp luy yàq-yàq. Suñu mujj yàlla na rafet lu waay def boppam.
Ah, doom doomu liiru muusu buur buur la de. Di ngeen ñu tëj lu ñun ñëpp maa ngi fatu.
Nit ku ne say musiba rek ala topp. Dëggi dëggi yoon ku ci ne ci réew mi wax ma. Bu dee ci loi nga koy seetam jeex na. Bu homme de loi demee bay jalgati yoon, jàpp jaaykatu bon te dàqatu xiboon. Dëggi dëggi yoon ku ci ne ci réew mi wax ma. Bu dee ci diine tam lenn li yàqu na. Bu sëriñ si demee bay jaamu àdduna, ñi doon ni pédophile yaa naa que des débiles. Dëggi dëggi yoon ku ci ne ci réew mi wax ma autorité.
Jërëjëf, moom moo Baye Cheikh Gueye Ridial bëgg fàllu noo ko bokk bëgg. Dégg ngeen fi mu fël. Bu ko defee rek, xam naa comme li ma leen doon wax léegi nii rek, xam naa moom daa li ñu doon wax lépp daa di tënkal ñu ko. Naan maanaam waxee na fa mu war a waxee ak waxtu mu war a waxee la waxee, ndax daanaka mën naa ne tënkal nañu li ñu doon waxtaane lépp. Tarkal la. Bu ko defee rek kon jàngat bi ngeen ciy am rek la ñuy jàngat, tàggatoo rek tarkal la. Waaw, sama waa ji, wala day xaar ba tudd tur léegi.
Waaw, léegi tuddal tur, tuddal tur. Kamoor di wax.
Mi ngi noonu.
Ku ne say musiba rek ala topp. Kolute dëgg boo ko amee ci nit wax ma. Bu dee sa biir kër nga ko foog réer nga. Boo demee ba sa jabar say frère di yakkataan, ba nga am jëkkër say sœur di ko mbaraan. Kolute dëgg boo ko amee ci nit wax ma. Bu dee sa mbokk nga ko foog nga bàyyi ko. Ki la gën a jege moo la gën a mën a seetaan fi la.
Voilà, comme ni ma ko waxee. DJ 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 daal
Kabo Kabo Kamori.
Waa gars yi seen gémmiñ ñu naqariwul nag de. Wala affaire daa féete boor.
Sa waay ngay wax.
Man damaa gisul dara.
Man ne damaa gisul dara de.
Mën na dem ak yow bu 3 heures de matin nag.
Ah waa, da koo téye fi toll nii.
Da ko téye, waaw.
Dama ko jàpp géem, dama ko jàpp géem.
Waaw, moo tax jox ko rek mën na dem.
Ah, jëlal sa waay kon.
Aja, jaajëfal ko bu baax a baax a baax Baye Cheikh Ridial bëgg fàllu ñoo ko bokk bëgg si li nga xamante ni si ni moom la wax muy mbaalukaayu jokkoo yi, muy internet.
Bul yàq waxe Baye Cheikh de, mbaalukaayu jokko yoo ko de. Mbaalukaay moom.
Mais loolu.
Mbaalukaay.
Waaw.
Loolu la yaakaar loolu la wax de. Loolu la wax de.
Mbaalu jokko ngeen am mbaalukaay.
Ah non, kaay gee ñëw, kaay la dëkk nag, kaay la dëkk, ah kaay la dëkk.
Mbaalu jokkoo.
Mbaalu jokkoo kaay.
Baatu wala bi soriwul bu ko yóbbu kaay. Ndax Mbàkke am na ci wàll, Saalum am na ci wàll.
Mbaalu kaay kay.
Voilà, Mbàkke am na ci wàll, Saalum am na ci wàll.
Ah, wax nga dëgg.
Kaay moomu ko, waaw, kaay
Kajoor Kajoor laa.
Ak Seydina Muhammad.
moomu ko.
Kajoor Kajoor laa.
Waaw,
Bàyyi Cheikh Ridial am na loo lu mu wax am na solo.
waaw.
Mbaalu kaay jokk.
Waaw, ba tax na nee na nañ duggee si soow mi jàbb si ji jaba ji.
Neen dugg yi. Ah, sa waay yow, sa waay yow waroon na jël ci doos bi nga jël nii de.
Ay waay yow tey ngeen wax seen xalaat.
Waay waay. Lii rek moo ko def.
Mi ngi noonu.
Émission ba daa ñëw ba ci fin bi de yàqu.
Ay waay ji lii ku ko wax moom dafa jël lu war a jël.
Saa xanaa ngaa jël loo warut jël.
Daa planqué na yàgg na bokkutul.
Dafa am koo xamante ni si nii li jëndaanaan benn gel boo xamante ni si nii nee na man rek lay topp.
Waaw.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, waaye xaw ma turam nag. Waaw, maa ngi koy nuyu, dégg nga, di jëndaanaan nuyul ma ko.
Topp nga erreur de, topp na erreur.
Ah, nu mu toppee heure?
Ah,
Waa,
ay nii planqué.
Oh.
ñu dugg si Baye Cheikh.
Yéen nag yéen a ma tooñ de.
Ay waay,
Ah.
Dañ laa war a bàyyi nga sérieux quoi, continuer sa émission.
non du ko woon. Non, billaahi, non man waru moon a wax paas ko sax, paas
Waruñu laa dugal dara sa gémmiñ. Erreur la.
Ah, moo taxit de.
waroon ko paas sax. Ah, yow ñu paas la bal bi nga war a fóol jaan di deko ne gars.
Ba tey waxagul xalaatam joxe ba ci Baye Cheikh Dieng.
Waxal sa xalaat ci li Baye Cheikh wax.
Baye Cheikh Ridial bëgg Fallou ñoo ko bëgg bëgg.
Waaw,
Yàlla na jàmmam yàgg. Mu mel ni li mu wax ñun ñëpp ñoo ko déggandoo muy réseaux sociaux moom laa xam xaw ma mbaalu kaay jokkoo ndax sama
bàyyil kaay gi mbaalu jokkoo kooku lës corrigé na la. Lës ñëw na corrigé la kay waxal mbaalu jokkoo la ngir Yàlla.
man xaw ma gën laa am jom bàyyi loolu noonu.
Ma de kaay kaay ji rek ma ci déranger.
Foofu la dëkk.
Mbaalu kaay kaay.
L'enfant chéri bi Njaay mel
Maam mbaalu kaay kaayu jokkoo yi mbaalu kaay dañ naan mbaalu jokkoo la la wax.
Ah, mbaalu jokkoo.
mbaalu jokkoo.
Waaw.
Waaw kay, mbaalu kaay jokkoo.
Waa kay, mbaalu jokkoo. Ba tax na mu ni am na lu mu si wax muy ni suñu mbokk jigéen ñi, que suñu mbokk jigéen ñi nag moo si gën a gaaw a lu si dara moo si gën a gaaw a yàqu, ndax imagine toi jigéen ñi nga xamante ni si ni macha allah seen awra dañ ko war a téye. Waaw, ndax
Déet, loolu moom du jigéen ñi kese de, si nga bokk nga ne jigéen ñi.
déedéet sama
Ah waay yow nag, waay yow maa gis ni yow da ngaa war a téye sa bos yow.
xa li jig jigéen li si jig góor jigul si jigéen.
Déet, jom moom fépp la rek.
Waaw, ndax jigéen li yàq deram moom moo yaa moo gaaw moo yomb. Waaw, ndax jigéen nag imagine toi nag loolu mën na koo topp ba giiru dundam, mais bu dee mais dañ koy topp te dañ koy xoolee aussi. Mais bu dee góor nag ñetti yoon, ñetti fan, ñeenti fan, gaa yi nekkaat si leneen. Looloo tax.
Mais loolu nga jàpp rek.
Waaw, loolu moo am. Jigéen li gaaw a yàq xela.
Diir bu mu diir tànk daa mu ci internet bi dalay topp rek.
Jigéen ba tax na jigéen daal li yàq deram mooy yomb.
Waaw,
Moo tax bi si topp muy ki nga xamante ni si ni taarkalla moom moo nekk si réseaux sociaux yi, war naa xam bu baax a baax ndaka la si war a nekkee, bu si naka la si war a mën a duggee duggeen boo xamante ni si ni bu la si sa doom fekkee tey du si am gàcce, bu la si sa soxna fekkee tey du si am gàcce. Muy doon loo xamante ni si ni na doon loo xamante ni si ni lu jàngat la. Sànq nag yéen a ngi koy doon wax seen biir wax, mais ma duggal si affaire de comédie muy ñi nga xamante ni si ni bu ñuy jullee lan lañ war a wax, bu ñu sëggee lan lañ war a wax, bu ñu likkaam, bu ñuy nodd lan la ñu war a wax. Loolu noonu tey dafa am solo tey nit ki nga xamante ni si ni moom mooy topp diinam mu dugg si réseaux sociaux yi noonu topp ko si. Loolu lépp tey dafa am lu mat a jàng la, lu mat a topp la, muy ñi nga xamante ni si ni aussi ñooy jàng sangu farata. Boo duggee si réseaux sociaux yi, boo tàppee sangu farata dina la wan naka la ñuy sangoo farata ak naka la, fan ngay commencer ak fan ngay terminer. Yooyu noonu tamit dafa mat a topp, dafa mat a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Réseaux sociaux yi nag bëri na lu baax, bëri na lu bon, mais nañu jël li nga xamante ni si ni moom moo jël muy lu baax li, topp ko nekk si mi ngi noonu ngir mu doon sa intérêt, doon sa aussi tamit loo xamante ni si tamit loo gëm la.
ngir mu doon sa intérêt.
Ndax des fois dañuy ne def loo xamante ni si nii gëmu ko, mais après moom lu la Yàlla xam doy na. Mais tamit internet dafa nekk loo xamante ni si nii lu mat a maytu la, waaye tamit lu mat a bàyyi xel la, ndax garaaw na bopp, mën naa ne chambre criminelle la.
Waaw, Baye Cheikh Gueye Ridial ñoo bokk bëgg a fàllu, moom wax na lépp, tënk na lépp.
Mais tey bu fekkee ne man ki nga xamante mooy Raxaay Fatim lay topp wala Samba Diallo wala Aada Ñas, du ma gis na ko su dul noonu, ndaxte ñoom répp du dugal nagal su dul noonu si internet. Mais tey nag bu fekkee ne damaa mel ni ab kamar yi di topp moins de 18 ans, moins de 18 ans moom koy topp da nga gis lu la neexul. Voilà. Loolu laa ci gis man. Tey ji internet am na njëriñ. Njëriñ gi mooy yow mi nga xamante ni carrément da nga ci jublu pour jàngee ci. Vraiment da nga ci jàngee. Mais tey am na lu bon bu fekkee ne da nga cee jublu pour gis si lu bon. Da nga topp moins de 18 ans yi, mooy film porno yooyu gars yi di dugal. Da nga abonné ci saagakat yi. Da nga abonné ñoo xamante ni gëmuñu diine. Te ñooñu nag vraiment ku ci abonné ku ne da nga dégg lu la neexul ci sa kilifa.
Dëgg la.
Tey ji da ngay dugg koo xamante ni day saaga benn kilifa nga apprécier, mais waaye xel ne sa kilifa la jëm ci àdd. Internet am na njëriñ. Ki nga xamante ni carrément moo koy utiliser, na ci def lu am njëriñ. Foofu la njëriñam nekk. Mais nag boo ci deful amul njëriñ nag, amul njëriñ.
Amul njëriñ.
Loolu dong la.
Dëgg la.
Ah, man de wax dëgg yàlla Ada Niass laa topp de.
Adi Niass topp nga ko jara topp de.
Waaw, du ma gis loo xam ne ko sudul noonu moom.
Wallaay ndeysaan.
Am na solo tarkalla, jàngat yi matale na. Bu ko defee rek comme ni ma ko waxee noonu la, Baye Cheikh ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Dafa am ci lu mu souligné, am na benn point boo xamante ni bëgg naa cee dellusiwaat. Xam naa mooy fi mu ne am na ñoo xam ne ñu ngi ci réseaux sociaux yi di joxe ay ñaan, fekk ñu ngay joxe luñ ci warut a joxe. Ñooñu bokk nañ ci ñuy yàq, ñooy joxe luñ warut a joxe, bay tax ñenn ñi def luñ warul def.
Waaw.
Tamit loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ñi koy def nañ ko bàyyi, ñi ko defagul te bëggoon koo def bu ñu ko def. Bu ko defee Sénégal jëm kanam. Ñi nga xam ñu ngi jariñoo réseaux sociaux yi, nañu gën a jàngal xale yi lan lañ mën a def, nan lañ mën a def ba am seeni business ci réseaux sociaux yi di ko gagné te duñ ci loru, waaye itam duñ ci lor kenn. Waaye itam ñi nga xam te actuellement ñu ngi ciy loru di ci lore, nañu reculer pour mieux sauter, xool nan la ñuy defaat pour am ci yeneen stratégie yi nga xamante ni ca la ñu nekk. Waxtu yi moo ñu dab, bu ko defee rek incha allah dañuy bàyyi DJ Kabo. Kabo kan moo njëkkoon a nuyoo?
Man.
Kabo moo njëkkoon a nuyoo, moo tijji jotaay bi.
Waaw.
Ah.
Boobu da ngaa demoon di rooti fee yàq nag.
Kabo, sa micro bi sori na la de.
Daa demoon di yàq rek. Waaw, ñu dàqe ko nag. Parce que bi ngay ñëw fii coono nga indaale.
Da ngaa ñaq bi ngay ñëw.
Waaw, coono la indaale.
Naan daa tooy.
Non, soo dee damaa tooy.
Léegi nag ñu ngi jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi déglu fréquence bi, di ñu safoo, di ñu topp à tout temps. Waaw, nit ñi safoo noonu, ñu nit comme noonu rek. Rokki mi rokkaan yi noonu ñu ko joxe noonu la koy delloo ci 88.5. Di jaajëfal mag ñeeg ndaw ñeeg góor ñeeg jigéen ñi. Waaw, personnel lu Baol Média yëpp, ku ci mel ni Leuz ak PDG, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, Moustapha Thiam ak Baye Cheikh moom moo xamante ak tout temps mu ngi ci ñor di ñuy xelal tamit, di ñu wax nan la ak naka la. Waaw, ñu ngi jaajëfal ñëpp daal.
Jaajëfal ñëpp.
Waaw kay, ñëpp.
Acca, jaajëfal nga ñëpp.
Ji toog borom ay mexe.
Ndeysaan.
Waaw, mbaalu kaay jokkoo ñu ngi koy ziar. Waaw.
Mbaalu kay jokkoo.
Xam naa ne koo jaawale ak mbaalu jën rek. Daa jàpp ne mbaal la quoi.
Mbaalu jën. Ëccal mbaalu jën.
Ajo ku war a tàggoowaat.
Ayca, mi ngi noonu, jaajëfal auditeur auditrice Baol Média 88.5 FM. Nii rek la, guddi am na borom, kafoore ruube ambiance tamit jox la actualité ngay safu ngay savouré. Mi ngi noonu, seen émission guddi am na borom la, Leuz feggoog DJ Kamore ak ki nga xamante ni si ni moom mooy Kabo l'international. Di jaajëfal bu baax Baye Cheikh di Diall moom mi nga xamante ni si ni macha allah moo fi joxe lu am solo lool, ba tax na di ko jaajëfal bu baax, bigee bu baax ñi nga xamante ni si ni macha allah ñu ngi doon bàyyi xel un peu partout dans le monde, moo xam biir réew, moo xam bitim réew, moo xam yéen ñuy teewlu à travers suñu plateforme digitale, moo xam yéen ñuy teewlu à travers suñu application, moo xam suñu fréquence. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di jéglu nag bu dee wax nañ fi naka sudd noonu, ñu ngi koy tub bu baax a baax a baax. Rendez-vous samedi prochain lay doon si beneen guddi am na borom. Jaajëfal naa leen bu baax a baax, ayca.
Allez, c'était votre émission guddi am na borom. Jaajëfal nañ ñi nga xamante ñu topp lépp luñ fi wax mu jub, loolu lañ ci bëggoon, lu fi dëng sunu ak ñàkk mat la.
Yàlla mi borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm. Donc mu ngi noonu, képp koo xam ne doon nañu bàyyi xel rek, jaajëfal nañ la bu baax a baax a baax a baax. Di jaajëfal Baye Cheikh Gaye Rijal bëgg faalu noo ko bokk bëgg ci élément yu am solo yooyu nga xamante ni dégtal nañu ko fii. Kon mu ngi noonu, dañu ñaanal ñëpp jàmm, di leen wax ne jërë ngeen jëf. Bu ko defee rek, incha Allah ba samedi dañ fi teewaat. Jaa ngeen jëf.
Na gaaw bëgg a raw moo fi